Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ni déglu te duñu seetaan ci bitim réew ak ci biir réew mi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, seen jotaay bi muy tudde Alkitab, ngeen koy am ajuma jot waxtu wi dellu si na dinañ ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk al imam al oustaz al muxaddam Alioune Mbaye ak seen mbokk Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal cuun mi nga xam ne moo ñu nekkal ci wàllu xarala wi, waaye jaajëfal sunu caméraman Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké, di ko ñaanal barke ak tawfiq, sutura ak teraanga ak poche def dara. Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nu bàyyi la nga nuyoon teg way déglu ak way seetaan yi.
Baarakallah, fay la nuyoo, yóbbante waat la nuyoo, beral nuyoo sëñ Mbàkke Sylla sama cousin bi, ñaan nuyoo bi yàlla na ko fekk jàmm ak sago.
Allahumma amin. Tabarakallahu, allahumma amin. Macha allah, ñu ñaan barke def fe ak tawfiq, sutura ak teraanga.
Amiin yaa rabbi. Wallaay ndeysaan, amiin yaa rabbi aalamiin. Xam naa nag da doon ndékki.
Ndékki ma dama doon nuyoo.
Alaaji Sëñ Mbàkke ngi nii ci jotaay bi. Xaaj Mbàkke, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nu bàyyi la nga nuyoon teg way déglu ak way seetaan yi
Jërëjëf Oustaz, ñoo ngi lay fay nuyoo, di la nuyu, di nuyu waaw xeetu jàlla bi.
ak sa xaftaan bu rafet ni comme ça. Ah, ay ca
Pourtant Oustaz damaa xëy di sol mbubb far mu wadd rek, ma ne ko yow damay bañ a tas sa yaakaar, naa la yóbbul Oustaz.
jàpp na la ay ca.
Merci beaucoup. Da ngaa baax, borom bët yu rafet, lu rafet rek lay gis. Ñi ngi la ci ndokkeel bu baax a baax, di ndokkeel ñi ñuy déglu ci àjjuma ji yépp, di ñaan nuyoo bi fekk leen ci jàmm.
Allahumma amin. Oustaz Alioune, nu jotaay bi tëddee?
Incha allah oustaz, ni ñu ko doon defee rek, fas yéene wéyal bañ cee feelal dara, def ko ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi suñu laaj ngeen say tontu, bu diisee jotee ñu ubbi téléphone bi ak mbokk ñi seen laaj yi seen commentaire te gàttal ko. Bu diisee demee ba tey fanweeri simili lañu jéem a tontu laaj yi nga xam ne ñooy farat yomb ñu tontu ko, yombal ñu notu ko ba dellusiwaat fi
Su boobaa Xaaj Mbàkke kii bëgg a jokkoo ak ñun.
Jërëjëf Oustaz, bu dee ku nekk ci biir réew mi day woote ci 628 88 88, ñi nekk bitim réew woote ci 33 841 22 33.
22 33. Dafa mel ni 98 bi baax na, 88 bi tamit baax na.
Baax na, macha allah,
Waaw, ñaar bi def naa ñaar yëpp.
ñaar yëpp
mu ngoog.
Alhamdulillah.
Kon buntu yëpp ubbeeku na.
ndeysaan.
Jërëjëf mbokk yi, kon jërë ngeen jëf ci biir réew mi ak ci bitim réew, jërë ngeen jëf ci arrondissement ak département yi, communes yi. Nuyu na ñëpp, kenn ku nekk fa nga xam ne fa la nekk, fa ko foofa lañ koy fekk ne ko asalaamualeykum. Ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu suuf, moo xam dañuy dagg di jaay, moo xam dañuy muul ak a tabax, moo xam dañuy gas fondement, ahlu suuf asalaamualeykum. Waa Sangalkam, waa Bambilor, asalaamualeykum. Daa di fekk nag mécaniciens yi ca seen garage ya, mécaniciens yi ne leen asalaamualeykum. Dem ci vulgarisateur yi ne leen yéen tam asalaamualeykum. Waaye teg ca kànkaayir yi tabaarakallahu ak fu ñu mën di nekk rek, nuyoo baa ngi ci loxol Ibrahima Fall ca ku noonu kànkaayir yi, asalaamualeykum. Ñi defar, ñi nga xam ne ñooy peinture oto yi tabaarakallah di tôlier yi, yéen tôlier asalaamualeykum. Pompiste yi nga xam ne ñoo nekk ci station yi, yéen tam asalaamaaleykum. Moo xam ñooy jaay carburant la, moo xam ñooy entretien la, moo xam ñi nga xam ne ñooy ne ci bitig di jaay, yéen ñëpp asalaamualeykum. Sëriñi daara yi asalaamualeykum. Yaayu daara yeeg dongay daara yéen tam asalaamualeykum. Xale yi nga xam ne ñooy taxaw ci tali bi di fampal gaañu seen vitrine yi wala seen pare-brise yi, yéen ñooñu itam asalaamualeykum. Ahlu TikTok asalaamualeykum. Yéen ñi nga xam ne yéenay tig ba noppi di toog, di toog ba noppi di tig, yéen itam asalaamualeykum. Li ngeen di def am na solo lool léeg-léeg, macha allah, alhamdulillah, asalaamaaleykum. Ñi nga xam ne ñuy def li ñuy def ca télévision ya ak ca rajo ya di ko def sax bu gën a jëkk nii, yéen ñooñu asalaamualeykum. Imam asalaamualeykum. Notable, chef de quartier, chef de village, yéen ñëpp asalaamualeykum. Ñi nga xam ne ñoo teg seen taabal ci buntu kër gi, te ku duggi marché loo manqué boo fa jaaree ñu mën la koo jaay, taabal yooyu asalaamualeykum. Oustaz Alioune Mbaye nee na mooy taabal yàpp sa jëkkër. Ñi nga xam ne tam ñooy ne teefenke yi di jaay xar yi nekk ca Seras, nuyoo baa ngi noonu ci loxol Baye Fall Alaaji Ñang, asalaamualeykum.
Ñi nga xam ñooy taxaw ci tali bi di defar def circulation bi te nekkuñ ci feu yi, yéen ñooñu asalaamaaleykum. Te nekkuñ ci feu yi, asalaamaaleykum. Ñi nga xam ne ñooy yëngatu tamit ci jaay ndaamaraas, ndaamaraas, asalaamaaleykum. Ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci fa ñuy faye ndox, ña nekk ca fa ñuy faye courant, ña nekk ca fa ñuy faye téléphone, yéen ñëpp ñu ngi leen di fekk fa ngeen nekk ne leen asalaamaaleykum. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci oto yi di xëy, moo xam ci Dakar dem dikk la ñu nekk, moo tax dañoo dem dañuy génn dëkk bi Sénégal dem dikk ak fu ñu mën a nekk rek, ku nekk ci dara di dem, asalaamaaleykum. Yéen ñi dugg si Dakar, soyez bienvenus ak si leen ak jàmm ba noppi, asalaamaaleykum. Ñiy jekk-jekkal tali yi ak di jagaraat, yéen itam asalaamaaleykum. Les tailleurs, asalaamaaleykum. Rawatina tailleur yu màggat yi nga xam ne tabarkàlla ñooy dëbb daaxi te daan ñaw mbootu démb, asalaamaaleykum. Tailleur ba màggat, asalaamaaleykum. Waaye maçon ba màggat, asalaamaaleykum. Ki leen gën a demee nag mooy chauffeur bu màggat, moom li ñaari lu yëngatu lu bari te itam ku arsarse ba noppi daal di koy jox mandat. Étudiants yi, élèves yi, dongo yi, asalaamaaleykum. Les politiques, asalaamaaleykum. Député yi, asalaamaaleykum. Maire commune yi, asalaamaaleykum. Commune Dalifort, Oustaz Alioune Mbaye, asalaamaaleykum. Xam naa dana am at wala benn bis bokk nga jéem a laaj commune bi, nu jéem a seet ba xam nuñ koy campagne ak tubaarkàlla.
Waaw.
Mbokk yi, bi nga xoolee seen monteur, 9 heures moo jot ba teg 17 simili. Su ma saana jot dañu jóge ci bitim réew ci nuyoo yi, nuyu ñi Sénégal yëpp ni ci bitim réew, ñu sore ak ñu jege, ñi jege ak ñu sori ñëpp, ñu wax leen ne asalaamaaleykum. Fab nuyoo bi teg ci loxoy Pape Mor Diaw ca Japon, daal del si nag ne Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Daal di ne Oustaz Mbacke Sylla, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ne leen tafaddala mashkurayni fa jazakumallahu xayra.
Barakallah fiika wa fi ahlika wa fi maalik wa fi jaybika.
Amin fi jay bi.
Macha allah, sëñ Mbàkke, yaakaar naa nuyooyu amati na solo.
Am na solo, macha allah.
Waaw, macha allah, ni nga koy riime de, xam naa am na harmonie.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Cheikh Tidiane si dégg naa dafa dem Liban, gars yi julli ñëpp xabdu, ñu génn moom dama xabdu.
Waaw.
Sëñ taalib bi ni ko loo tax nga xabdu daawoo xabdu? Mu ne kon dama yàq harmonie bi,
Waaw, ndeysaan.
dama yàq harmonie bi.
Ak mën na jàng.
Non, dafa mën a jàngale.
Ndeysaan, ndeysaan. Day xool lool rek.
Waaye man de dafa am lu ma jaaxal lool ci suñ publicité yi. Daa am ku ciy saaga.
Moom kay waaw.
Ku ci saaga.
Waaw. Day wax ñaf.
Nu sa Waaw, xew la léegi.
Ah waaye loolu aw saaga la.
Waaw, mode bu bon la.
Loolu de mat naa xoolaat kon.
Waaw, mode bu bon la de.
Ñaf.
Waaw,
Aw saaga la.
Waaw, ñaf aw saaga la.
Bu ne woon ñaw wax sax, mais ñaf vraiment man de
waaye ñëf.
Pourtant xale yi dañ koy wax, xam nga ay termes la ñuy jël nag oustaz yoo xam ne
terme boobu baaxul de.
Ñu saaga la de.
ñoom dañ naan affaire bi garaawut.
Ak a garaaw sax.
Weesu na garaaw. Ah, ñëf.
Ah, bu ma waxoon ay mbokkam ngeen xam.
Waaw, ñëf de moom saaga la. Ah.
Li ñaf di àndal.
Waaw.
Ëpp naa wax de.
Ah, am na ay mbokk
Mu yën ñoo bokk ndey ak baay.
ak baay.
Ah waaye
Kon yow la kon mbokk loolu lépp ay dañu am mbokk.
Ah non, ma xam nga
Loolu la jaaduwul.
maa ngi ci waxtaan barki maa colonel Momar Gueye.
Waaw. Ku baax.
Vraiment mu ne ma ah yéeme na. Ma ne ko waaw, parce que loolu nag fi ñu jëm baaxut kat.
Baaxul de. Teggin amatul, war ma amatul.
Non. Yu mel noonu bu fekkee ay pub la wala ay annonce ñoom si nii, da nga koy bindloo ku dégg wolof, mu bind la ko jox la. Mais baat bi aw saaga la de. Aw saaga la, nañ ko wax ca kaw.
Saaga la, saaga la.
Waaw.
Baaxul de. Ak sarab nangam, sarab nangam, sarab lii.
Ah.
Waaw, moom daal xam naa peut-être am na loo xam ne oustaz mën naa doon waxi mbedd.
Waaw,
Waaye bu ñu demee ba mu jëm ci lu ñuy wax ci rajo ñëpp di ko dégg muy publicité wala lu
Waaw.
war naa gën a teggi,
mën di doon, baat yi war nañ koy seetaat, jéem
Voilà.
war nañ gën a teggi na.
koo togg ba mu ñor ñi door koo wax.
Parce que tableau yi ci mbedd mi, ku koy bindlu da ngay seet ku ca man mu bindal la ko. Dégg nga? Nga seet ku mel ni Mor Mbaye, Ali Imran TV, mu mën laa bindal texte bi wala baat yi wala yax yi.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan.
Su ko defee bu dee lu mel lu jëm ci wolof, la ca warta nekk mu dindil la ko ca, la ca mën a nekk mu bàyyi la ko ca. Waaye jàpp ne loo ci def baax na. Ah, loolu nag c'est trop.
Jaaduwul, jaaduwul.
Jaaduwul moom day li ci ëpp sax sëñ Mbàkke mooy ñi ñu waroon di jàngal léegi ñoo toog ci télé di jàngale.
Waaw góor.
Waaw, koo xam ne yow waroon na la fekk université nga fa, wala moom nga fekk ñu lay former, wala ngay côtoyer ku mel ne colonel Momar Gueye, wala ngay côtoyer koo xamante ne jàng nga ba pare waaye gën la géeju ci li nga jàng. Comme ñun niñ lay def maag bu sëñ Mbàkke di la côtoyer.
Ñàkk xam da yokku fit. Waaw, ñàkk xam da yokku fit.
C'est très important. Bala ngay ah day yokk, wala mu ngoog.
Day yokk fit de, parce que fi mu ne baat bi yow boo ko déggee li jóge ci yow, xam ngi nga xam sensu baat bi, moo tax boo ko déggee ci rajo tiit daal ni kii nu mën a waxee lii.
Waaw, très bien. Te bëri ci morom.
Te am ñoo xam ne nag fi mu ne no problème. Xam nga bu njëkk oustaz, waaw
Léegi nag su mokkee ba nopp yi miin ko, dañ ciy teg weneen.
dëgg la, waaw moo ñu indil boobu sax
Dañ ci weneen bu ko nee nag
Waaw,
dañ ciy teg beneen di ko tegee ba mu indil ñu loolu.
boo indiwaat la moom lañ war a indi. En tout cas gars yi déglu nañu la, du ñàkk daañu ci bàyyi xel.
ah ndax yàlla waay.
Daañu ci bàyyi xel. Xam naa dama bëgg a mbëmastal lu bëree bëri.
Acca
Xam naa sama xalaat yëpp nag waxtaanoon culture la, mais de semaine bi ak dafa nekk ay actualité yu bari fi am.
kii waa service des mines oustaz nee na ñoom itam ci nuyoo yi lañ bokk, ñu ngi lay déglu.
Waa service des mines mooy ñooy jox permis yaa xam ñaa yooyu
Waa service des mines waa di ak mutation oto yeeg yooyu. Ibrahima Thiam mi nee na ndax ñun waa service des mines bokkuñu ci nuyoo yi.
ñooñu kay. Aha kay, salaamun aleykum yéen waa service des mines.
Waaw kay, waaw benn kon doléance boobu rek la nga ko.
Waaw, alhamdulilah.
Lu mu ngo
Xam naa oustaz yow boo yoroon réew mi problème yi dina wàññeeku.
Waaw,
Yow bu gaa bu nit waxee dara rek da nga koy daal rek saa si daal di jàll. Xam nga loolu baax na nag. Fi mu ne mënoon ngaa bu doon oustaz Mbaye mi bëriwut ay solution, danaan ajuma prochain dinaa leen nuyu léegi.
waaw, di xaar une semaine, di xaar une semaine.
Waaw di xaar une ñu lay xaar naan la yaa ko waxoon, mais dóor ko mu daanu nga jàll ci leneen.
jeex na.
Waaw loolu mooy tof tof.
Waaw.
Njàng jeexul, saar waa jeex.
Li lay wax nga dëgg, ki may sàll solution.
Ay jambay doxal sàll solution. Macha allah.
Xam nga Salim,
Ah
Waaw.
àdduna dafa yomb lool,
waaw. Day wax nga dëgg.
Wallaay wallaay dëgg la dëgg la
jafe ba mu ëpp.
Yomb jafe.
Waaw,
dëgg la.
Est-ce que
moom daal li muy bañ mooy ku ne ko carfal bëgg koo daan, da lay daan.
est-ce que allahu akbar.
Dégg nga ja addiinu yusru la ci yonent ba teg,
Waaw wallaay wallaay
Ndeysaan, dëgg la,
wala yusadda diin ahadun illa xalaba.
wallaay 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 wallaay.
Waaw, mu ne diina yomb na waaye cey ku ko song.
dëgg la. Cey.
Àdduna tam noonu la rek.
Waaw dëgg la de dëgg la de.
Waaw, alhamdulilah.
Wala wax nga dëgg, macha allah, macha allah.
Macha allah macha allah. Ay ca imam
Kon xam naa dañuy jëkki ci wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sunu baay bi nekk ci Yoof di xalif général Laayeen, baay Dudu Maxtaar Laay, xam nga mi ngi génn àdduna ci 3 fan boobu ak léegi. Moom it ak Badio Camara mi nga xamante ne histoire dootu ko fàtte ci li mu jaar kas néew ci réew, bari na ay parcours.
Ndeysaan,
Waaye bu lii ñu mujjee dund barke Demba Ndiaye rek ak président Macky Sall ak sunu njiit yu bees yi Diomaye ak ñoom Ousmane, liggéey na ci liggéey bu rëy.
dëgg la. Ak suñu magum taalibe la nekk ndonga caam ca Kawlax,
Donc kon
ndongo ci am Kaolack ndeysaan
sa lay ndeysaan seen ndongo ci am.
borom raay bu ràññee ko bi.
ndeysaan wallaay
Oxo tey moom kay
Qalbi law fi itaabil jismi takraaru
wallaay wallaay
tey
li annahu lil huda wa nuuri jarraaru.
tey
wallaay wallaay ndeysaan.
Sos dal foofu nga dugg am na solo lool, te ñooñu ku ci nekk marqué na empreinte am ci réew mi,
ndeysaan ndeysaan. Est-ce que
bind na turam ci kuraasatu taarix bu réew mi.
ndeysaan carnet d'adresse.
Dëgg la
Xam nga léeg-léeg nga jóge fi dem ci barab def visite, ñu jox la benn carnet nga bind say intibaat, wax ne ñëw naa ci barab sàngam nangam bis sàngam laa fi ñëw.
Ndeysaan.
Réew mi daa soxla loolu, ku fi jaar
Marqué sa empreinte.
fexe ba marque sa empreinte, ndax wa zikruka ba'dal mawti umrun thani.
Ndeysaan tey
dëgg la.
tey
Waaw, wa zikruka ba'dal mawti umrun thani.
Saani
Waaw, loolu la ndeysaan Ahmed Shawqi waxoon Oustaz Samba bam faatoo.
Ndeysaan
ndeysaan ne lay ndeysaan.
Waaw, daqaatu qalbil mar'i qailatun lahu inna alxayaata daqaiqun wa thawani.
ndeysaan
Tey tey dem nañ te ilaha illallah.
ci
Kon penc mi ñàkk na kooku tabarkàlla te ñàkku ko. Wàcc na bu liggéey, def na yim doon def, seede yépp yana la, seede yépp yana la.
yàlla képp ndeysaan.
Toog ci xilaafa gi, effacé wu di jox ñuy def.
Ndeysaan tey dëgg la.
Soo masaana dem ba léegi sax dañu gut pencum laa yéen duñ na la sëriñ bi génn gut, dañ na la moo toog ne
Déedéet waaw
Ñoom duñu fatu.
de moo toog ne.
ndeysaan yomb gis lool.
Tey est-ce que
Waaw, te moo toog ne ji dafa am lu muy régler, mooy foofa du xat.
Allahu akbar. Waaw ndax bu fatu woon ubbeegut ñëpp toog di ko xaar, ci la mbooloo mi di fekkante.
Très bien.
wax nga dëgg de.
Ah nga dëgg de.
Waaw, parce que embouteillage yu bari di am ci kër sëriñ si.
Ah, Génn gul la rek.
Booy xool sëñ bi ko créé.
Mbàkke génn gul la rek.
Wax nga dëgg de. Génn gudd la de.
Wax nga dëgg.
Waaye asalaamaaleykum waaleykum sa xalif bi laay mi la moo toog ne
Nga ñëw ni ngun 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 la ngun ngun nga dem.
nga dem keneen
Allahu akbar. Seet.
abu jaas doom.
Déedéet, du am de.
Mu des doom de.
Waaw
Ndeysaan.
Seet.
mi ngi mel ni APS bi rapido.
Waaw, rapido.
Bu kenn bu fekkee ku ñëw doo sa carte am na dana taxaw.
Doo tardal kenn.
Déedéet.
Waaw.
Waaye bu kenn ñëw ne fa yëng nga taxaw fa.
Sama classe gi.
Te kat loolu am na problème.
Waaw
Koo xam ne day dugg ba ci biir du am carte, yàggal ñi amoon carte.
Mbaa kàttam jeex sax.
man de toujours ma wax ko ñoom jong PH surtout ma wax leen ko.
Waaw, jong waaw.
Mooy ki ñëw te du mënta génn, yéenay fexe mu génn ngeen droité ko fële teg ko nag day daan wax ne bu ñëwee du ko defaat.
Fële li jàmm ne ñooy.
Waaye taxaw porte président. Voilà.
Léegi la ñu ne la kii bee paan arrière leen mu génn.
Moom kay affaire bu compliqué la. Affaire bu compliqué la.
Loolu jaaduwul.
Ala kulli al xalifa ba ñëwee salaamaaleykum damay la te al xalifa ñu ne la ma nga ne.
Dëgg la de.
Seydina Omar ibn Khattab.
Nga dem ngun jóg dem kenn ñëw ñu ne la ma nga ne.
Wallaay wallaay. Man kay loolu oustaz nit ki di ciy dégg ba ci li nga doon wax léegi ba oustaz tudde la sax maanaam sàll solution. Fi mu ne kii dajalee affaire naan suba laa koy def, jël ko di tegale wala di xaar ba ngoon, day mujj mu bari say loxo ba jaaxal la.
Waaw.
Mais bu dee li agsi day agsi nga dóor ko mu daanu.
Taaxuraankatu arab ba def ne wala uxiru shuxla al yawmi an kasalin ila gadin inna yawma al ajizina gadu.
Wallaay.
Oh.
Oh.
Firi ko, firi ko. Ah.
Looloo neex.
Ah mu ne li mu war a def tey du ko xaar pour def ko suba,
Jëru ko.
ndax bu ko defut tey tooñ na tey.
Si tooñ tey.
Tooñ na tey.
Waaw.
Li mu war a def tey bu ko defut tey moom tooñ na tey.
Waaw.
Waaw, parce que tey ko moomoon.
Très bien, tey ko mooman.
Tey ko moomoon.
Mooy nag wala u axiru suxlal yawmi an kasalin ila gadin. Tayal du tax mu ne lii tey laa ko war a def mais suba laa koy def. Mu ne inna yawma ajizina gadu.
Xadu xadu.
Xelu si la ilaha illallah.
Waaw,
Maanaam suba mooy bisu ñu tayel ñi.
très bien.
Waaw, ñu tayel ñi moom suba mooy seen bis. Tey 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 rek. Xeetu tayel la de oustaz.
Macha allah.
Donc loolu la Sëñ Fall daan wax ni adduna si yëpp jàppal na tey rek la.
Est-ce que
Waaw, ndeysaan.
Sëñ Fall bi muy jàngale temps mu ne jàppale na adduna si yëpp tey rek la.
lay ndeysaan jàppal tey la. Tey
Ñu naa mu ne démb wees na, ëllëg ñëwagul, kon tey rek.
ëllëg ñëwagul, kon tey la.
Mais gis nga wax jooju sëñ Mbàkke, laa ilaaha illallaah.
Wax ju rëy la, wax ju rëy la te am solo.
Moom kay ñaar oustaz, ñun suñu réew rek la guñ ko. Xëy dem siyaara ji sëriñ rek, dem siyaara ko, génn dem liggéey. Yombul. Moom dana la jël journée, jëlal la guddi.
Waaw,
Waaw da
Génn da waaw,
demum tudd liggéeyet yombut.
xam nga ba sunu borom ne wala mustanisina li hadisin am na lu tax.
dem tudd. Waaw kañ da nga fay dem fekk fu ku mel na Mbàkke si la toog ak moom waxtaan te sëñ bi ko mën wax dara.
Waaw, am na lu tax de. Cofeelam ci sëñ bi tax na du dem.
Waaw ca wala du dem.
Moom fa la nar a yendu. Boo demee ci kër sëñ si dañ ñaan ñi siyaare nañ jóg, ñu nuyoo ba pare nañ jóg.
Waaw
Nañ
Foo dem fekk ko taxaw ci gannaaw di ko wax mbooloo mi.
waaw
Am ko wax bu nuyoo moom dootu bëgg a tee dem, day toog di waxtaan.
day toog. Waaw, cofeelam sëñ bi lay marqué ba gaañaale ñeneen ñi
rek
Dëgg la de.
moom bu ngay bu ci alxuraan àddu wutoon saxaaba yi ku xëy timis nga fay jóge.
Dëgg la de, dëgg la de.
ndax cofeel tudd dem tudd dem tudd rek jógee fa ni liggéey yombatul léegi.
Waaw parce que réew mi Saalin daf ci am ñoo xam ne dañoo bëgg nekk ay orateur,
Ñëppay jël kàddu.
ñëpp a jël kàddu.
Mënu ma ci ñàkk kàddu, mënu ma ci ñàkk a wax.
Bu ñu jëlee kàddu nga dégg ma ngeen baal ma li may wax sax bariwut,
Waaw, man mënoon naa cee ñàkk wax.
Génn.
waaye dana wax ba ngoon.
Am na yoo xam ci jotee rek de nga xam ne jot nañ ci.
La ilaha illallah.
Te wax ñaare bu kenn waxee ñi ñëwaat ñëpp li ci ëpp dañuy répété.
Waaw, moo leen di orienté.
Léegi nag man de li ma la bëggee sax sëñ Mbàkke si la wax na ko, man bu doon man damay noppi,
Waaw, comme wax na ko kay.
Wax nga dëgg de, far ko bàyyi.
Bul del temps bi.
ngeen baal ma samay wolof leeru tey wolof ngay waxal.
Ah
Kon yi ngay wax nii mooy yi yàq wax.
Waaw, afaatul xitaab ci yooyu la bokk.
Waaw, yii la, yii di yàq wax la. Samay wolof leerul.
Waaw, samay wolof leerut.
Fii moom amu fi kàddu.
Waaw
waaw.
ndigal lay topp waaye mu naru mën a wax.
Waaw, fii moom amu fi kàddu.
Waru ma woon wax loolu yëpp ay erreur wax la.
Waaw, jëru ko.
Léeg nga dem ci jataay yoo xam ne bu kenn xasee wax kenn du wax ci, parce que dañ ko jox kilifteef gi bàyyi ko mu wax.
Kañ dëgg la, dëgg la.
Gis nga bi saxaaba yi demee Xabasa,
Waaw, wax nga dëgg oustaz.
Ndeysaan.
waaw, fekk fa Najaasi matoon nañ fanweer defe naa ne ak lu topp,
Ca Najaasi. Ndeysaan cey. Waaw, ndeysaan.
waaye fal yatakallam Jaafar
Dañoo am porte parole kilifteef jox ko kàddu gi.
képp
Na Jaafar wax.
L'islam jàngal nañu lu ne.
walay sëñ Mbàkke mu jël kàddu ga wax la mu wax ba mu jeex, mu buur bi posé waat leen ab question, ñu ne ko fali jib Jaafar,
Buur ba jooy.
Waaw, tontul.
yow ma xoon moom discours bii bay ronga ñam ñëw tontu ko.
Tontu ko.
Tontuwaat la ak am solo.
Mu ne ko ndax may nga ma moo jàngal la alxuraan? Mu ne ko waaw. Mu ne waskur fi kitaab Mariam.
Ndeysaan. Oh.
Mu ne ah, dégg na Mariama ci gémmiñu gaa yi.
Ndeysaan.
Leen yéen du ngeen ay terroriste, yéen ñi leen di topp ñu terroriste yi.
Ndeysaan. Ce.
Mais loolu lépp oustaz di ko indi mooy tànn ndaw lu mat ndaw, jox ko xam li muy wax mu wax.
Très bien. Képp.
Waaw, ñi wërta wax ñooy wax ba far jaxase li leeroon.
Ak am solo. Allahu akbar.
Ndeysaan.
Donc ni nga ko waxee léegi, bu ñu dellusiwaatee mooy ñooñu ñooñu fi jóge ci semaine bi, ci fan jii, jaar ci mbokk mu baax moomu nga wax muy Badji wala Badio
Wallaay ndeysaan. Baajo.
Badio Camara.
Gaajo Kamara.
Camara, taxaw fi taxawaay yoo xam ne fi ne taarixu Sénégal dutu ko fàtteeti.
Wallaay dootu ko fàtte ndeysaan.
Ñaari taxawaayam yu fës yooyu dutu ko fàtteeti.
Mukk ci àdduna.
Du dëgg. Màggal gi ñëw tam bu gaa ñi demee ba ca mbaar ma fa ndonga ca am daan toog di indi raayam ba, ku fa toog saxal dem ci moom.
Ndeysaan. Cey.
Wa dhikruka ba'da al mawti umrun thani.
Moom saani wallaay wax nga dëgg ndeysaan.
Waaw, yal na yàlla yërëm leen,
Amin amin
Amin amin amin amin.
te yal na àpp sore,
Amin yaa rabbil alamin,
amin
yal na bàmmeel di seen noflaay.
amin yaa rabbi, amin yaa rabbil alamin.
amin.
Jërëjëf.
Macha allah sëñ Mbàkke bu mel nii su weekend bi itam ci lañ doon feete sunu 4 avril, di ci sunu 50 baru.
Wallaay. Barke Rasul.
Repos.
Da ngaa tóoj ñi.
Waaw.
Xoolal te nag drapeau bi ne sa ginnaaw fi mu ne.
Ma yow gis ko dara.
Drapeau bi ne sa ginnaaw nga tóoj.
Non sax defaat ko, defaat ko.
Non. Affaire bu garaaw.
Ah.
Ndeysaan. C'est muy sunu 65e, 65 at ku ci judd woon yaa ngi bëgg commencé fin
Wallaay wallaay. Oustaz Alioune, man Sénégal dama neex a neex,
ndeysaan
Ndeysaan.
maa ngi ko bëgg a bëgg.
ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Su ma tukkee ba avion bi départ may ñibbisi, ni ma yàkkamtee agsi,
Liyaay ey.
sama dàll wi tegee ci suuf si. Xam nga su ma ñëw ci avion ma taxawee nii, sama tànk yi laa fay bàyyi teg ndeyjoor bi.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Waaw, wax ci suuf ne Sénégal ñëw naa.
Ndeysaan.
Oh.
Ah, danga koy wax.
Ah, da xamoon nga sample deux nu mu daan Pape
Waaw waaw, Pape la woon, Pape Sampol 2.
Papa Sambal de.
nu mu daan def?
Waaw, sujjoot moom dana doon rot.
Nu mu daan def oustaz? Ah, bu wàccee avion bi.
Waaw
Saa bu wàccee réew mën a doon dëpp jëm ci suuf.
Allahu akbar. Waaw.
waaw ndeysaan.
Mooy sant yàlla nag. Mooy sant yàlla de.
Si
Jëf jooju de leen la.
mbir a ngi fi de. Mbir a nga fa, waaw, mbir a nga fa.
Allahu akbar. Te looloo jaadu oustaz.
Looloo jaadu.
Avion di naaw ci jaww ji ba ne dër, nit ñi di tàccu.
Ah,
Woo surtout ak maa yéem.
La ilaha illallah. Tàccu.
tubaab yi dañuy tàccu parce que ñoom dañoo defee pilote bee def lépp.
Waaw. Billaay dañ koy présenté sax, daal di wax ni diwoo ko doon dawal capitaine nangam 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 bàkk ko, gars yi daal di tàccu.
C'est
Dañ koy wax ci rajo yi.
Awalam yaraw ila tayri saafatin wa yaqbidna
Waaw.
maa yumsiku
Wallaay wallaay wallaay.
maa yumsikuhunna
Hum safat illa rahma.
illa rahman.
illa arrahman.
Oh.
Kon ila tayri googu du picc.
Déedéet, saafaat xam nga lapp-lappi ak saafaat du benn.
Waaw.
Saafaat mooy ki talal ay laafam ànd ak i moroomam.
Dino ci jaww ji.
Yaqbidna nag mooy muy lem.
Waaw waaw. Allahu akbar. Yàlla nee na bi mu tàllalee laa fi mu ne saa yi maa ko téye.
Maa ko téye, bu lemee laaf yi maa ko téye.
Ce
Te lim leen di téye ah mooy waxu maa yumsikuhunna illa al-qahhaar. Déedéet, ah,
illa rahman, waaw, illa rahman.
illa
Xam nga li ci garaaw mooy ila tayri gi ngay firee nii avion.
waaw
Jamono ya muy wàcc ca ñooñee te avion amagul woon.
waaw waaw
Xam nga loolu la kenn du comprendre.
Waaw, lu naq doon firi la
Ndekete yàllaa ngi joxoñ avion.
waaw.
lu waaw ci jamono.
Ah, wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna.
Waaw, jeex na.
Est-ce que
Waaw, yooyu la lim ba mu neex ko mu dugal ko ca.
Jeex na.
Oh.
est-ce que
Noonu fi ne bu demee ca kanam ak ca kanam ak kanam dana am yoo xam ne dana alxuraan ji ñooñu daañ ko firee noona.
Torkal la. Waaw. Billaahi.
est-ce que
Te alxuraan day ñëw firiwaat ko mu yem ci kepp.
Déglul, fiihi naba'ukum wa
Waaw.
wana ba
naba'u
Man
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 xablakum
qablakum
qablakum, te ginnaaw wa naba'u man
baadakum
man baadakum
ba'dakum ila
ila yawmal qiyaama.
yawmal qiyaama.
yawmil xiyaamati.
Cey jamono du ko romb mukk.
Moom kay nun ñu koy tafsir sëñ Mbàkke ñooy def léeg-léeg daxala dugg na dong lañ ci am xara jege na.
Waaw. Waaw waaw. Dëgg la de.
Moo taxit du nu dégg
Dëgg la de. Dëgg la de. Dëgg la de. Du ñu dégg de.
daxala dugg na xara jege na rek
Pët pët lax ma.
xatmaati pët pët la.
Xatmaata pët pët. Macha allah, lu am solo la, lu am solo la, lu am solo la,
Aha
Ndeysaan.
lu am solo la.
Kon nag soo dee siwaatee ci indépendance bi.
aha, indépendance waaw, mooy ci la nu tubaab bi wax ne ber nañ leen,
Waaw.
Ber nañu. Déggat naa beneen firi.
ber nañ leen. Yéenay wut seen dépense léegi, di doxal seen njël, di assuré añ ak reer ak ndékki.
Ndeysaan.
Ber naa leen mooy kon réew mi na dem ak programme éducation.
Na teggi bu tubaab bi teg ko fële,
Cey.
ndax moom nañ sunu bopp. Jàng nag sunu bopp, Oustaz Alioune.
Waaw, jàng suñu bopp.
Jàng li nu am, xam sunu bopp, xam li nu am.
Cey.
Ku dem nu dem, ku demul ñu dem.
Ku dem ñu dem, ku demul ñu dem. Cey, waaw, ku beru da nga yëg ne da ngaa beru nag.
Très bien.
Waaw.
Ku ñuy boot, sëñ Mbàkke, da ngay fer nag, bàyyi nàmp.
Waaw. Waaw, vraiment vraiment.
Waaye ñu jox la indépendance ba noppi ngay continuer bootu nag.
Waaw, waaw, bëgg a dugg ci mboot.
Ñàkk gëm sa bopp la.
Très bien.
Ñàkk gëm sa bopp la.
Ak gëm sa bopp la.
Kon ñun oustaz ber nañ ñu gi, xam nga am na yu ñu téye ba léegi dañ leen koy jiiñ ñoom.
Waaw.
Ber nañ ñu gi, bàyyi nañ ñu fi mu ne bu ñu neexee mën nañoo dem.
Waaw, xam nga indépendance kii da koy xeex am ko, kii toog négocier am ko.
Waaw.
Ki xeex am ko, moom bu koy am rek di dem.
Waaw, ki ko négocier nag day am yu mu desaale.
Ki ko négocier day am dañ koy, parce que dañ koy sartal dara.
Waaw.
Day am doo daan.
Dañ très bien, dañ koy sàkkal dara.
Day may doo daan.
Dem nga mais
Mais est-ce que ñun réew mi nuroo na ak ñun? C'est-à-dire mu nuroo na ak ñun ci moom suñu bopp ñun.
laaj nga laaj bu rëy. Niroowut ak nun.
Réew mi nuroowut ak ñun de.
Luwaay niroowut ak nun.
Waaw kay, nuroowut ak ñun waaye.
Waaw, surtout nag.
Luwaay niroowut ak nun. Ñun fi nekk nii sëñ Mbàkke danaa la koy wax léeg-léeg muy lu daw yaram tereelu. Oustaz Alioune, ba waa ji ñëwee ci miir ba saw ca Mbàkke, police ba daf ko faa fekk,
Waaw.
Waaw.
ne ko yow da ngaa wéradi wala da ngaa mënta jàng? Waa ji ne ko mën naa jàng kay. Mu wan ko niñ bind tubaab fii dañuy tere ko fi saw ci tubaab.
Ku fi saw. Waaw.
Waaw.
Ne ko jàngal lii.
Dañoo interdit ku fi saw.
Waa ji ne ko saa faal faal am na oto.
Moom loolu la ciy liir. Liñ bind mooy fii tere nañ ko fi saw. Moom mooy liir sax fa am na oto. Oustaz, loolu li nga wax léeb bu reelu la, waaye léeb bu daw yaram la.
Waaw, yàlla xam na ko.
Lu ko police bi wax.
Police bi ne ko waaw yow kay mënoo lire. Mu ne ko déet, man jàng naa alxuraan, mokkal naa ko, maa ngi koy jàngale, nga ne mënumaa jàng.
Oh. Oustaz, lii moo ñu dal deke.
Très bien, loolu rek la. Xam nga ko dem tribunal ñu lay àtte, ñuy wax di traduire,
Waaw. Naan article nangam, loi nangam, alinéa di dóor di waaj ne ku ci di xoole.
kii àtte naan la waxal ne dëgg laay wax ci tubaab ka la koy wax.
Waaw. Kon non, affaire bi nuruwuñu.
Waa ji ne la neen nga ngeen neen nga
Non, non, non,
te lu rek la nag.
Nga taal télé bi, njiitu réew wala ab ministre wala nu mu tuddati ñu wala ñu def conseil des ministres ba noppi di wax loo xam ne waa réew mépp la engagé, di ko wax ci tubaab.
Waaw, suñu débat yu baree bari nu lay mel, débat bu am solo am maanaa, mais noo koy bokkut bokkuma.
Waaw, bu am solo. Waaw.
non, loolu wallaay nga wax nga dëgg.
Te pourtant bu doon ñun réew mépp sax dañoo dégg tubaab ba mel ni ñu dégg làkk sax, maanaam wax ko ci làkk wiñ moom rek dafa gënoon a jaadu ngir nga wane ne moom nga sa bopp.
Jeex
Gisuloo si Sud FM bi muy door a tàkk, li ko gënoon yokk may code mooy journal wolof.
waaw, tabarkalla, wallaay ndeysaan.
Journal wolof, waaw, ñoom Ndiaye Diop ndeysaan, gars yi ah ci la gën a am doon.
Wallaay ñoom xaalis fekk.
Gisoo, waaw, ñoom
Ñoo waaw, ñoom Moustapha Diakhaté,
Waaw.
ñoom xaalis rek. Gisoo président Diomaye mar, waaw,
procès Babacar, maître Babacar Seye. Non, lu ci li ci Sud FM liggéey kenn mësu koo gis.
Ndeysaan. Ndeysaan.
pop président Diomaye bi discours bi mu def bi passé, xam nga dafa wax tox ci ba pare door a wax ci wolof.
Wallaay oustaz. Wallaay.
Loolu sax c'est important. Bu ko defee classe ñoom nogay yi daañu xam la xew ma ba tooñ nogay.
Tane na, tane na. Xam nga dañoo wax ne français mooy làkk officiel. Man loolu moo tax sax may laaj oustaz ne ko ndax nuru nañ ñun suñum réew ba noppi.
Niro wunu ko.
Waaw, ñun am na yoo xam ne ba léegi dañ koo dénkaane.
Li ñu am ci loi ak ñoom seen yooyu xamuñ ci 2%.
Dëgg la de.
Sama classe.
Li ngay wax ne affaire doon na yaram waaye lu doy waar la.
Waaw, xamuñ ko.
Xam nga kuñ bindal interdit de riz ah?
Waaw, mooy interdit nañ ko fi saw.
Waaw, waaw.
Waaw, moom mu ne saa faal faal am na oto.
Waaw. Am na oto. Ba pare oustaz, li ci gën a doy waar, bind ko ci làkk woo xam ne jàng dégguñ ko ci réew mi, du lu ñuy làkk.
Waaw
Ba noppi daal ne kenn amul droit ñàkk koo xam.
waaw.
Fi mu ne nee nañ kenn amul droit ñàkk xam loi yi ba noppi te jàngaluñ la loi yi.
Boo demee ci réewum Canada, dem ci réewum
Canada, waaw.
Waaw, waaw.
Canada, quartier bi nga xam ne ña fa ëpp ay anglais lañ, duñ bind stop,
Déedéet, déedéet.
Stop lañ.
arrêt xaw ma lan la ñu bind.
Waaw, am nañu ko bind ci anglais yow, stop bi ci anglais.
Waaw, boo jeexalee foofu dugg ci fii tubaab yi nag ñu bind stop.
Waaw. Fi nga xam stop. Dëgg la, dëgg la.
Luy loolu mooy ka xamul luy stop, boo ko bindee stop da koy romb.
Man kay loolu laa gis oustaz.
Ndeysaan.
Même boo demee Éthiopie gis nga seen làkk woowu mbind moo mel nay bant.
Waaw.
Waaw, jeex na.
Seen fépp moom la ñuy bind ci kaw. Waaw.
Wallaay ndeysaan
Comme boo demee Touba rek, xam nga Touba da nga ñëw fekk pharmacie ñu bind ko pharmacie, ñoom
Waaw
waaw, fan
waaw góor, waaw góor,
ci làkk ci baat yi lañ koy bindee.
waaw.
Pharmacie fii dañ fiy jaay ngooñ, loolu nga gis Touba ñu koy bind ñoom.
waaw.
Waaw.
Ak waaw, fii lañ fi jaay këriñ.
Fii bitig la nangam mu jeex tàkk. Loolu ni ma neexee bu ma gisee yooyu ni may
Waaw.
Ah kay, daa neex di.
neexee. Fii dañ fiy jaay këriñ la ñuy bind mu leer nañ.
Waaw, loolu nag dëgg-dëgg nag mooy moom sa bopp.
Waaw, loolooy moom sa bopp ah.
Ah,
Waaye ñun da nga koy logg-loggal daal ne chef Fatou Pouy affaire yooyu nangam yu kenn xamul ngay.
Est-ce que sax loolu du galgal bi fi colonialiste bàyyi naa leen, mais
Mooy indépendance bu ñu négocier la.
Waaw waaw, dëgg la
voilà. Ah, yéeme na de.
Ndax ne amal lii, mais nag bàyyee maag lii.
dëgg la dëgg la
Bàyyi maag lii.
Boo bayee gerte maa koy jënd, mais nag damaay wax prix bi ma koy jënde.
dëgg la
Yow mi nga xam ne yaa ko bay dooma ko jaay, duñ ci waxaale.
dëgg la.
10 dërëm laa koy jënde.
Wallaay wallaay
Say doom it danga ma leen di dénk, sama làkk la ñuy jàng.
Waaw, doom joo jur jox ma ma jàngal ko.
wallaay wallaay.
Waaw, ku xëy, waaw, ku xëy nañ, waaw,
Formé ko ba mu faama.
Dëgg la dëgg la.
wax ko samay maam.
Xam naa ne moom sa bopp ak liberté moom wax dëgg yàlla baat la yu ñu te wëri, waaye war nañoo dox nag jëm ca ba man koo dund, ba man koo dund.
Yéeme na, yéeme na, yéeme na, yéeme na.
Wallaay wallaay.
Ah, en tout cas comme ñun collé wu nañ ci loolu ba loolu xam mooy làkk officiel comme ni nga ko waxee. Il faut tam ñu gën a favoriser suñu bopp, suñu làkk. Li ñuy wax muy suñuy secret, tubaab yi bañ koo xam, ñu leen koy traduire bopp.
Ñaar daal ci njàngale mi def ci war a am. Mbirum diine ah dafa war a am ci njàng mi. Mbirum jàng su bopp daa war a am ci njàng mi.
Jàng sa bopp surtout.
Ndax ñun jàng pinsec ak ay maamam.
Pinsec
Luy pain sec?
Pinsec c'est un tubaab.
pinsec ak nit la.
Pain sec. Pain
Na la ko tekk ci wolof.
ma defar mooy mburu.
Moom kay moom dégg déet, moom dégg na tubaab.
Laaj ko ko, laajal oustaz lan mooy pinsec. Waaw dégg. Waa tubaab bi mbay, tubaab bi yàgg la dégg nag, mais dégg nga.
Man kay dama de xamul lu mu lan ñu jublu.
Pinsec mooy mburu moow. Loolu la tubaab. Man xaw ma mburu moow kuy maamam.
Pinsec
Xanaa fëriñ.
fanaan kay yàggee maa moom yàgg. Te ah te ñooñu lañuy jàng ci école yi.
Non ça pain sec da koy tudd. Ah, pexe amul.
Bi ñu toll ci def bac, sëñ Mbàkke, dafa am imaam ju daan ñëw fii ci Masjidu Nuur.
Waaw ndeysaan.
Jiba.
Waaw imaam Jiba bu baax kay, bu baax ndeysaan, dégg arab mën a jàng.
Du xam nga ko. Moo ñu yoroon STGO. Waaw, ñu jox ñu këyit du ñu laaj ci révolution France, xawma lan affaire yooyu.
Waaw waaw
Révolution française, waaw.
Waaw, waaye dafa ree ba tëj ci naaj.
ndeysaan.
Ah, ma bind sama numéro, bind sama tur, adresse, nanga ma numéro ba bi, jox ko këyit ba. Mu ne da ngaa pare? Ma ne ko yàgg na.
Ndax lan?
Ah, lu may bind
Ah li muy laaj ay révolution française yi ñu laaj question bi yow.
mu yéen
Nga bind sa tur yow ak sa adresse.
Waaw mooy rek mooy li nga kii, waaye yow question bi moom xamoo dara, tontu parce que nag ay révolution France nangam ñi la koy jàngal pour nga fan France naw France xeeb sa bopp.
xaw ma ci dara. Mais dafa ree mbaar ba mu ne ma pourtant li nga di wax nga dëgg de. Ma ne ko ah, jax na.
Wallaay wallaay. Moo tax man 4 avril bi ñu défilé ma doon imaginer ndeysaan image su Cheikh Omar Foutiyou Tall ci
Ndeysaan.
Ndeysaan, est-ce que
taxawaay, ci njàmbaar, ci xeex, Almaami Souleymane Baal, ah
ndeysaan
Waaw,
ñoom Sëñ Tuubaa, ñoom Alaaji Maari, taxawaay yooyu ci maanaam ci liñ ñu gardeel ñun, du ab drapeau wala guy de, mais liñ ñu feeñal.
lay ndeysaan
seetlu woo ko, am na fi
Waaw
ak conditions yi ñu ko gardé.
défilé boo xam ne am na fi défilé boo xam ne dañoo génnee ñett ba ñeenti xale, kenn kay toppandoo Senghor ak jabaru Senghor taxaw ci wetam.
waaw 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 defoon nañ ko fi
Seetlu
Waaw.
yàggut ci at yii passé.
Waaye at yee passé 2023.
Waaw ndeysaan.
waaw,
Waaw bi mujj am. Waaw
Waaw,
mais keroog presque ñëpp jóg taxaw, ndax loolu day wane ne noo ngi nii.
dëgg la, ñoo ngi nii te looloo jaadu woon.
Waaw,
c'est important.
Man oustaz
waaye fi ne boo seetloo jànq jooju di fecc.
loolu laay bëgg wax, li ma naqari ñun bu ñuy woon ne ñoo ngi nii, xëy na ndaw rab bi am na culture ci réew mi, am na fu ñu koy kii, waaye ay ndaw rab bi lañ ñuy won.
Waaw,
Masoret moom xawma ko man ci culture réew mi.
amuñu ko.
Waaw ay xale yuy fecc lañ ñuy won, wane ne lii mooy image Sénégal.
Mais ren gis naa benn innovation bu am solo. Mooy ñi yoroon ëllëg yi doon béy. Ak ñi yoroon
Waaw waaw
Ah ak ngoos-ngoos yi.
waaw, ngoos ya.
waaw,
Ak ñi borom lay yi, jigéen ñi di dugub.
mooy nañ dellu ci mbay mi.
Ah, nañ gàddu ëllëg yi
Waaw ñu dellu ci mbay mi.
Waaw,
jublu ci mbéy mi.
Tool yi mooy Sénégal. Waaw tool bi mooy Sénégal, macha
Macha allah.
en tout cas ci défilé bi dañuy wane suñu bopp ne noo ngi nii.
allah. Waaw.
Lépp loo xam ne noo ngi nii nag, loolu moom day saf xorom lool, saf ci penc mi. Waaw, bu ko ku ma xam te man présenté, ñëpp xam.
Ndeysaan.
Xam nga li nga wax ni léegi ci sunu
Waaye sax
Waaw waaw kay.
jàmbaar yooyu, ah, ku mel ni Almaami Souleymane Baal, ku mel ni Almaami Cheikh Oumar Fouti, ku mel ni ku mel ni ku mel ni ñooñu gone war leen a xam.
wallaay ndeysaan. Ndeysaan. Cey ku mel ni wallaay ndeysaan. Est-ce que
Dëgg la.
Sànq dafa am ku ma bind ab message ne ma seen waxtaan dama am doom joo xam ne toujours mi ngi toog ci kanam télé bi, waaye bala faa jóge dana jooy.
Ndeysaan. Waaw.
Ndeysaan.
Mooy kii lu muy wax, ab tubaab la, ma nga France.
Waaw ba pare di laaj ndeysaan looy wax.
Waaw,
Ay gore
Oh.
léegi kii lu muy wax man naa duna tukki na te man régler loolu du ma yomb.
ay gore ay gore wallaay. Te kat du yomb kay, du yomb de, du yomb de.
Waaw, du sotti. Mais sax ci défilé bi passé ni
Moo tax soo pet
Waaw,
déglu nga mbay beex.
ndeysaan.
déedéet.
Ndeysaan.
Xam ne damaa fekk génn.
Mbay peex kenn du mbay peex.
Ablaye Mbaye.
Ablaye mbay peex moo mën a reporté ba fasee génnee.
Ndeysaan.
Waaw,
Waaw, daa moom daa bëgg fas.
Man ba fasee génnee moom dama
affaire ma ngoog.
Waaw, moom daa bëgg fas.
son yëpp laa coupé bàyyi mbay peex.
Ndeysaan, di ko déglu moom.
Mbay peex.
Waaw.
Ñu ngay wongo, ñu ngay wongo.
Ndeysaan ndeysaan
Waaw, moom kay moom moo fas moom.
Waaye nit da nga koy jox la mu xam.
ndeysaan, wallaay
Ku ne da nga jox la mu xam.
Waa ji léeg-léeg mu romb ko dawal ab saret mbaa voiture, mu wàcc otom dem di xuloog moom.
wallaay wallaay. Waaw, di xuloog moom ci coono bi mu teg fas wi.
Oh.
Daa bëgg fas.
Biir yu bari yi nga ko teg, lu tax nga di ko teg?
Da koo xam.
Nga waaye xam waaye mu ne xam yow tam.
Waaw, da koo xam. C'est
Moom fasane ci xol bi.
Waay mbay, waaw, fas ci xol fas da ko yàgg teral.
ndeysaan ndeysaan,
Yàlla xam na ko.
Macha allah.
macha allah.
Kon mbokk mi nga xool seen montre 10, ñu continuer.
Waaw koñ waa kon ñu kon ne waaw.
Waaw, kon ci waaw incha allah. Acca lu ci tege.
Waaw koñ ci ñamaloon nga man tuuti ci culture.
Waaw.
Waaw, léegi culture dafa mel ne dafa jóg, dafa jógaat. Gaa yi ngi dundalaat seen mag ñu jëkk ñe nangam nangam.
Waaw, xam nga ñun ñooy wax aada ak cosaan.
Mais culture bi waaw jàngatal ma.
Cosaan mooy gan gi, aada mooy dëkk gi. Tubaab boole ñaar yëpp ñu leen culture,
Boole cosaan ak yëpp.
tudde ko culture. Ñun nag dañ naan aada naan cosaan. Xam nga làkk tubaab riche, vocabulaire yi bëriwut.
Mos nga ma wax, mos nga ma léebal benn léeb boobu dama koy sax di ko jiinaat léeg-léeg. Xam nga ndeke gën day wax.
Gën.
Waaw, gën.
Waaw,
Waaw,
Ñi xam dëbb dëgg mag ñi dañ
kàndang.
kàndang.
waaw, géwél yi xiin danaan wax.
Waaw
Am na xiin goo xam boo ko déggee ah waaw, galam bi day wax.
Waaw, tëgg mi galeen bi day wax. Waaw.
waaw, loolu mooy sunu aada ak sunu cosaan.
Waaw gañ.
Tey soo masaana tëdd fajar dégg ñuy wal, jànq jay wal dañuy waxante.
Dëgg la de, ni kuur yi dale.
Waaw, waxoon naa la ka ñëwoon di ngoros yi te ndaw sa nopp ko,
Waaw
Waaw
te ku mokkul alxuraan baayam dalay dàq.
waaw.
waaw.
Ba mu tollee ci fahkum
Oh.
Ndeysaan.
Yaa Daawud.
yaa Daawuda mu ngoog ak baxee ba'duna ala ba'din
Dina jaxal naag. Waaw.
Wala baadi fahkum.
fahkum,
Ah.
baxee ba'duna ala baxee ba'duna ala di gàgg rek.
Waaw, te ndaw si nam na ko.
Ndaw sa ca wala ndoowa la ko tontoo.
Da ko gàggante.
Non oustaz kii harmonie bi jox ma ko.
Waaw, dafa sëgal gënn gi.
Wallaay.
Ah, bu ko defee wal gi day féete bor.
Waaw. Du tuuru.
Bu ca dóoree kuur gi, bu dellusee son lay joxe.
Son lay joxe.
Xale bay tari ca baayam dégg na gën ko def, xelam dem ci fahkum baynahum ren dans bil xaq.
Waaw.
Bàyyi na ko bul àggale.
Waaw.
Nopp nañ la.
Dañ laa nopp. Dëgg la.
Waaye fi ne sëñ Mbàkke, nit daf daan ñëw ci ngorom, ci ngorom.
Waaw.
Am na lu la ndaw si jox, demal wuti foo tëddi.
Waaw. Message la.
Waaw, yu mel ni bisaab bu la ko joxee mooy tey kat julliw ma.
Waaw. Waaw. Waaw, mooy setuma daal, mënuma jaxasoo.
Waaw, boo naanee sa bisaab ba noppi
Ah d'accord.
Wutil foo jëm.
wuti foofa naane, boo xëyee ñibbi.
Ah waaye yow.
Ce bu la joxe soow nag.
Ok, bu la joxee sow mooy tey pare naa pour jëlug ay
Tey
Wala meew, wala meewum cin mu am poobar.
yóbbal saag bi ci cin bi,
meewum cin.
Waaw
yóbbul saag bi ci néeg bi.
waaw waaw.
Moo ne kon mag ñi daawoon nañu wax te du làmmiñ ay wax.
Mooy yéen.
Mais ça ñoom it booba dañoo wut, parce que ñun tam léegi dañu am ay communication yu gën a kii méngoo jamono.
Waaw, ba xam nga léegi su boobaa aadaa nga ne li ñuy ngax ni loolooy cosaan, loolooy cosaan.
Waaw. Ah, mooy modernité. Waaw waaw waaw, cosaan dañ ko cee sos.
Dañ ko cee sos ginnaaw gi.
Waaw, cosaan.
Dañ ko sos ginnaaw.
Waaw, cosaan ngoog.
Cosaan cosaan loo xam dañ ko cee sos.
Ah mooy lu ñuy sos.
Waaw,
Ci ginnaaw la fi nekkoon.
très bien. Su dëppoog aada ji, li ñu sos su dëppoog aada ji, ñu ne aada ak cosaan.
Aada ak cosaan, c'est important.
Buñ dëppoo nag maa dañ koy sànni téye ci aada ji.
Dëgg la, dëgg la.
Te
Xam nga am na baat yoom sax dañ koy wax léegi, ba li nga doon wax léegi ci dëbbu gi. Xam nga da ngay di ñaan ku ma ko dëbbin, ku ma ko dëbbin ma rokkin la ko.
Waaw,
Mais ñun dañoo yàq baat bi naan ku ma ko dëbbin ma rokkin la ko, te nit ñi xamuñu ne ndekete li nga doon wax nii la.
jeex na.
dëb aw
Aw dëbbin la ak rukkin.
Ak rokkin.
Kii rukk laalo ji ak kii dëbbu.
dëbbin ak rukkin.
Kenn ku ne di jox sa morom message.
Booba ko dëbbale ma rukkal la ko.
Waaw, ma rukk la ko. Maanaam bi ngay dëbb boo ma ci gaarawaalee, man tam may rukk, man tam fayu.
Waaw, fayu gaarawaale la.
Fay ah.
Tontu la ñi xuloo ci gënd gi.
Cey ndeysaan sama xel dem na ci Fallou Cissé.
Wallaay ndeysaan,
Waaw, bay fàllu.
Waay Fall ndeysaan.
ndeysaan, sëtu maam moom kay koor gu ñëw ni ñuy xel yi dem ci moom.
Yàlla ko yàlla yërëm. Ndeysaan wallaay.
Wallaay ndeysaan ak a bëggoon yooyu.
Ndeysaan.
Waaw, ay vocabulaire yu tegu.
Të Loolu nag oustaz, xam nga yaa ngi wax lu am solo léegi, parce que loolu penc mi da ci daan liggéey. Ëtt bi ñi reer ba noppi ci reerandoo bi.
Ah,
Toog indi aada ak cosaan, indi nangam di fàttali xale yi di lépp. Ma yaakaar ne loolu sax télé ko waroon indiwaat léegi, mais télé leneen la indi moom.
ñu det noonu amaguñu télé de.
Kon ñun nuñ moomee suñu bopp, nu nit di amee indépendance amoo télé.
Ay télé bidon la ñu yor, télé bidon.
Waaw, télé bidon kay. Télé yoo xam ne benn télé xas ba def ñëpp moom la ñuy def. Te gis di wax rek lu yomb loolu.
Jeex na. Yaa ngi seetaan koor gi kii plateau yi.
Moo waaw, kat plateau yi ni waa ji day sañse ñëw toog ci seen bi tiim micro bi di wax rek ba ñibbi jot mu ñibbi.
33 ñooy toog.
Waaw.
Kuñ jox kàddu bu jël see nga jeexal.
Defuñu amul benn production bu am njariñ bu ñu def. Wàcc ci terrain bi jëli yu am njariñ indil ko nit ñi, mu nit ñi mën koo consommer. Loolu mooy lu am solo.
Te it sax bu fekkee dañuy wax kat ñaar nit ngay jël, bu kii waxee kii wax kii wax mu am njëriñ, mais 38 bu kii waxee balaa kal di wax nga fàtte woon nga li kii wax.
Waaw.
Te ñëpp a koy bokkale nag.
Looloo ñu dal léegi dañuy toppandoo.
Waaw kay moom léegi
Waaw. Or na jataay bi nag dugal ci ay
Ornet.
ak ñamatos
seet. Yàlla na yàlla yërëm,
yéeme na trop.
yàlla na yàlla yërëm.
Waaw, yal na yàlla yërëm.
Wallaay wallaay.
Donc loolu ci lu am solo la. Sëñ Mbàkke, nun suñu ndékki daf daan wax,
Waaw, ndékki li ndeysaan.
suñu añ daf daan wax, suñu reer daf daan wax.
Dëgg la.
Est-ce que
Wallaahi wallaahi.
Oustaz Alioune dara am ñetti jeeg.
Wallaahi oustaz.
Ki aye mooy defar ak café, indi café gi ak mburu mi teg, du dagg mburu nag, du xel it. Te bu xëyee mooy dem ci néeg ñi ayewut, moom du yónni kenn, mooy woote.
Mooy woote. Maa ko gis kay.
Ndeysaan,
Bismillah leen ci ndékki li.
Waaw.
Waaw waaw, day ñëw day
bismillah ci ndékki
Bu fekkee aawo nga fa, bu ñëwee ne ko yaa faatu ak ñu ndékki, wala tante faatu ak ñu ndékki.
yaa faati acca ñu ndékki. Wallaay.
te amu jëm la.
Ci waaw, ci wootante bi la ñuy xam ba xam est-ce que y a quelque chose am déet. Bu ñu ndékki réglé ko.
Ndax diggante tax nam déet. Waaw, bu ñu ndékki borom kër gi rek la ko.
Oh, wax nga dëgg de.
Te paaye daan xelli oustaz. Waaw.
Waaw, bu ñu nekk ba seen Amadou Bamba di jant, ñu xam ne kii fanaanul ci kër gi.
Waaw. Waaw.
Waaw,
Boroom kër gi soxla ne ko dama laa soxla. Mooy lay fan la fanaan bi ak fu mu nekkoon.
Fan la fanaan bii loo parce que nelaw doyluti nelaw.
Ah oui.
même circulation ndékki li sax gaarawaale ndey xoolante da borom kër gi da koy xam.
Waaw, bu li sëñ Mbàkke wax léegi mooy boroom kër gi mooy yor cafetière bi
Mooy xeex. Waaw. Mooy xelli.
Di xiim.
ak kaas yi.
Di xiim. Oh so
Mburu mi moo koy dagg. Ku muy daggal genn wàll liibar yaa xam, ku muy dagg fab genn wàll liibar daggal ko ñaar ñoo xam.
Xam na.
Mais kenn ku ne xam na nan nga war a am ci mburu mi.
Ci buy xelli ku ne xam na kaasam ni mu war a toog.
Bu xellee ba noppi, aaw lay njëkk a jox kaasam, jox ñaareel, jox ñetteel.
Waaw. Ndeysaan. Ndeysaan. Sénégal a ngi oustaz.
Kenn ku ne xam ne
Wallaay.
ndeysaan
sa tur ñëw na. Bu noppee ci jabar yi ba jox leen seen mburu, ñëw ci doom yi, taawa njëkk am.
Dëgg la de. Mi ngi jàngale kilifteef.
Koo ci xam ne amagoo 18 ans, doo naan ci kaas boo xam ne verre la, ci kopp ngay naan,
mbaa kawsu
ci kopp ngay naan.
Kopp waaw.
Te ki gën a tuuti ci kër gi mooy mujj naan. Maa ngi lay nettali benn sëru nogay bu mas a dem ci am xew, doon toppib séet, bañ ko xelilee kaasu kafe daf ne guleet.
Wallaay oustaz. Waaw.
Dañ ko doon ree ba nim sëyi,
Ndeysaan. Wallaay ci mu naan ci kaas. Ndeysaan. Ndeysaan.
dañ ko doon ree ba nim sëyi,
Wallaay ndeysaan. Xoolal loolu oustaz.
mu ne guleet.
Guléet.
Waaw
Guléet mooy c'est la première fois.
waaw,
Waaw. Guléet.
dañ ko doon ree ba nim sëyi,
dafa yéemu ci kaas bi nga ko jox.
Waaw.
parce que bu dee ci kër baayam du naan ci kaasu.
Waaw. Raam ba mu fa am moo sori.
Raa moo daa sori, moom dafa sori, moom dafa sori ci raa ba
Raam baa sori moo tax. Raam fii nag mu ñëw nekk chef.
Fii nag mu ñëw nekk chef, parce que daa bokk ci toppi seet bi.
moo tax mu ne gulee de gulli gay.
Ah. Xam nga lii ba muy am oustaz ab yar da daan am, social am, kilifteef am.
Macha allah.
Waaw, léeg-léeg ma ne leen mënuma lire tubaab, mais xam naa ne Camara Laye l'enfant noir lu gàtt gàtt yërees na ko
Waaw.
Ndeysaan
ci yooyu mu doon indi comme yii.
di jukki di ko jukki waa sore
Waaw. Dëgg la.
Waaw, xëy ndekki ba noppi dem ci sëriñ ba jàngi, ah wàcc ñëw ndekki li message bi, añ bi message bi, reer bi message bi.
Dëgg la.
Léegi fi ne dëkk bi ñu ëpp ci nit ñi dañuy bàyyi nit ñi ñu négocier nu ñuy reere.
Wallaay. Dëgg la. Maanaam kër gi duñ toog reer. Ku ne yaay lijjanti loo reere.
C'est grave ça.
Loolu de moo am fii ci taax yi moom.
wallaay moom kay mooy loolu rek.
Yàlla na nu yàlla
Bërki dem bi ma koy waxee la ma kenn ne ma koor gi sax li tax moom nee na seen kër yàkkamtiwul woon koor gi jeex mooy koor rek la ñuy bokk lekkandoo. Parce que xëy na koor rek la ñu reerandoo.
waaw.
Am na kër yoo xam ne koor dong la ñuy bokk lekkandoo ci 24 heures yi.
En tout cas xam naa am na benn.
Waaye bu dul koor bis yi heure yi lekk yëpp ci mbedd mi lay fekk nit ñi.
Waaw
Mbokk yi, ba leen toxal seen ak déglu, bu leen zappé, dañuy dem ca cuun te duñ fa yàgg, dellusiwaat ci jotaay bi incha allah.
demal ñëwaat.
Jërëjëf mbokk yi ci ànd beeg Sud FM seen rajo. Kon tabarakallahu delloo woon nañ ci Alioune Badara Socé mu dellusiwaat ci ñun. Léegi 11h la ko tey jot mooy 6 simili. Oustaz Alioune, lu ci tege?
Waa kañ jërëjëfal ko bu baax a baax, jaajëfal la sëñ Mbàkke, jërëjëfal mbokk yëpp. Ñëwaat kon ci deuxième wala boog troisième et dernière partie. Sëñ Mbàkke, sànq bi ñu jógee ci Baye Dame Tall, Moom numéro directement ci sëñ Moussa Diallo Sanar.
Moussa Diallo Sànnaar moo ci topp, moom aaya alquran la laaj oustaz ci suratu Ali Imran aaya 33 di tolloog fi borom bi di waxee naan inna allaha astafa aadama wa nuuxan wa ala ibrahima wa ala imrana ala alamin.
Jërëjëf.
Te
Waaw, laaj loolu laaj bu am solo. Bokk na sax li tax ñu tuddee saar wi Ali Imran. Ali Imran benn famille boo xam ne bii Imran moo leen jur.
Ndeysaan.
Barkeel lool. Xam nga sunu réew am nañ fi mel ne maam mu tudd maam Maharam.
Ndeysaan, waaw.
Maam mu barkeel kaar-kaar.
Te
Boroom xam-xam yi ci réew mi kum nekkul sa maam nekk sa maam yi maam. Maam Maharam. Te mokkale alxuraan mokkal gu yéeme. Yàlla defal ko barke. Nun nag la defal Imran.
Imran.
Wallaay ndeysaan.
Imran denc soxna su tudd Xanna.
Xanna.
Soxna su tudd Xanna.
Mère Xanna.
Waaw. Mère Xanna toog lu yàgg amul doom. Ca mujjantal ga mu am doom ju tudd Mariama, moo ko tuddal boppam.
Ke
Mariama sunu borom may ko doom ju amul baay.
allahu akbar.
Càllala googu moo tax bi sunu borom ne inna lastafa aadama,
Mooy ci sélection
dafa jóg di wër ñu baax. Mu ñëw kër aadama, moom doo nga fa baax.
kay.
Mu ne ko walaay jël bàyyi sa njaboot.
Te
Wa nuuxan, mu ñëw kër Noox, fekk Noox doo nga fa baax. Mu jël ko moom doo nga bàyyi fa njabootam. Bi mu ñëw kër Ibrahima nag, waa ali Ibrahima. Kër Ibrahima mu ne ko yow sa waa kër ñëpp a baax.
ndeysaan.
Tey.
Saarata mi sa aawa dafa baax. Hajar mi sab ñaareel dafa baax. Ismaayil mi sab taaw dafa baax. Isxaaqa mi sa beneen doom yi dafa baax. Te kat amul doom yi dong, am na yeneen doom, waaye sunu borom bàyyi fa doom yooyu tànn doom yi.
Ibrahima am na yeneen doom yu dul ñetti ñooñu.
Kee
Kee nu mu tuddati?
Ibrahima waaw.
Ibrahima.
Waaw, Ibrahima, waaw.
Am na yeneen doom yi bokkut ak yi ñu lim nii. Isxaaqa ak Ismaayila am na yeneen.
Waaw, am na yeneen ay ñoom Isa ak yooyu xeet yooyu.
Dégg nga. Léegi nag mu ne kon sa waa kër ñëpp laay tànn. Bi ñëw kër Imran nag mu ne ko Ali Imrana. Tànn Xanna, Imran, Zakariya, Mariama, Yahya, Musa. Ñu ñëpp bokk ci Ali Imran.
Tey. Tey. Tey.
Alal alamina zurriyatum ba'duha min ba'd. Donc loolu mooy aaya 33 ci saar bi, mooy sunu borom moo ni wan ne ku bëgg mu tànn la defarul.
Ku bëgg mu tànn la defarul.
Suñ mbàkk li may mën a fubal, Aliou Cissé nekk na ba jóg fi te sélectionné wu ma.
Woowu la, woowu la.
Woo ma benn yoon.
Ah.
Ah, gis nga
Parce que ñëwaatal nga ne lan li ngay mën a mën lan li ngay mën a fubal yow mii.
li may mën a fubal, Aliou Cissé sélectionné ba ni mu fi jógee tànnu ma. Xaw ma nag Pape Thiaw.
Kii nag Pape Thiaw.
Pape Thiaw.
Ah
Lu tax tànnu la oustaz?
waaw, xam naa li ma dul ñëw entraînement moo tax.
Non, li nga amul club. C'est moo tax kon yàlla bi muy sélectionné fii ñim tànn, ça veut dire que mooy ñi mu war a tànn ñi man.
Waaw, mu am fulla ju toll ni du ñëw ci kër borom kër gi di ko proposé tànnal sama doom.
Allahu akbar.
Ibrahima waxoon na ko wa min
Wa min zurriyyati
Waaw waaw, wa min zurriyati
zurriyati,
laa yanaalu ahdi zaalimiin.
jeex na, maa ngi lay proposé li nga ma def muy imaaman linnaasi, def ko sama doom ji.
di proposé. Waaw.
Mu ne ko déet, laa yanaalu ahdi zalimin.
Ndeysaan.
Du ma tànn yembar.
Waaw, jamono ji fi politique ba mu yàgg ñuy sentir ne maître Wade daf noo bëgg tànnal doom ji, coow li na kur.
Waaw, dëgg la de. Xam nga ne liggéey na lu ne def na ko fi, mais loolu lañ nanguwut, loolu lañ nanguwut.
Waaw, loolu nag lëngut.
Tey.
Ah oui.
Tey alxuraan.
Mais yow en réalité dëggantaan jaay da ngaa mënoon a football oustaz?
Mbàkke, yow ba ma xoolee may dox te solu ma xaftaan,
Waaw waaw, desuloo xaftaan, waaw waaw
nga xam ne kii c'est un grand joueur.
Tey.
waaw. Am na ñu ma ko wax kay ne ma Mbàkke foofu noonu
Man dama yaakaar ne góol nga.
Góol lan lu may doy góol?
góol
Man may lijjanti match yi nga naan góol
góole lan oustaz moom boo gisee muy dox nga xam ne
Góol Oustaz mi, góol Oustaz mi.
te solu mu xaftaan.
waaw solo xam xaftaan day nëbbu tànk yi forme bi da ngay xam ne kii, mais bu solol xaftaan barke yàlla, barke yàlla da ngay xam ne kii mën naa fubal, kii mën naa fubal ngay xam.
Yàlla toppal Mbàkke si leen.
Xam nga par rapport ak man tey ba doon xam ñaari góose laa yor, sama ñaari càmmoñ yi, ñaari tànk, ñaari càmmoñ nga las.
Xam nga uyu bi, xam nga sax doon def laaj Mouhamed Ndao Tyson ba yàgg muy laaj Bombardier.
Bombardier.
Donc
Waaw, parce que am na mbër yoon bu ñu booleeg ñoom. Sama si kii du feeñ.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Yow boo daanee am ndam, buñ la daanee du am benn problème.
Jëlal ñu mag ñi, jëlal ñu mag ñi. Non, jëlal ñooñu, jëlal ñooñu.
Bu yemal ci boo daanee am ndam yéen ci rek bu jox mu ñu la daanee.
Waaw, parce que yaay daan moom.
Ah.
Waaw,
Waaw, daan moom. Ñoom koo ci bëggatee jël sax, bomb wala ka ca des?
ñaar ñu ko ma jam jël.
Déet déet, jëlal
Bombardier wala Tyson?
Waaw,
Tyson, Tyson ëpp yërmande. Jël Tyson, Tyson ëpp yërmande.
Oustaz Mbaye, Oustaz Mbaye, kenn du yow, macha Allah.
Bombardier boobu.
Eh, am na solo.
jaajëf.
Aywa bàgg dañu gaaw. Aywa saa waa ci kon ñii la yàlla sélectionné ci équipe.
Waaw, daf ñu tegal benn top horaire rek ñu ñëw.
Ah waaw, socé ak ay ko
Soose, waaw. Waaw, il est 11 heures, wax nañu dëgg, 11:01 jot na ci digg bëccëg bi. Oustaz Alioune ko yaa ngi woon ci troisième et dernière partie ba ñu nekkoon ci laajub suñu mbokk Moussa Diallo ci Sànnaar, Ali Imran ay 33 lu ci tege.
mu ngoog tawarkal, jaajëfal ko mu baax, jaajëfal Alxaaji Samba Diagne sunu bay yu jur woowu ci rafet xam-xam lool.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ndeysaan sëñ Mbàkke kon mbaa yaat ma topp yaat moom di moñ topp oustaz sunu waajooy Mbàkke nag yaat ma moom fidèle auditeur la.
Waaw, yat ma mbodj. Waaw, moom yëmut ci émission bi, waaye day déglu émission yëpp ba noppi di ci wax xalaatam.
Yëpp lay déglu moom, di ci wax xalaatam ak bëgg mu gën a amélioré wu.
Waaw, xam naa dinaa jël numéro portable am, comme ça yenn mulaaxasa yi nga xamante ne da koy def yëpp, bu ko defee mu man di ko di jubbanti.
Waaw, da ciy def
Ah waaw, incha Allah.
di ko mën di jubanti. Wax dëgg yàlla, macha allah.
Am na ci nag ba mu wax boo xam ne bii bu ko defee kenn duutu mën a rediffuser.
Waaw, dëgg la, waaw, moom kay.
Ah, dat yi
Boo ne tey la vendredi 11 ci weeru avril 2025,
dat sàngam.
Waaw,
mënutoo ko teg mars, mënutoo ko teg juin.
ii waaw.
Waaw, loolu de
Looloo tax duñ ko ci def sax di.
Waaw, parce que moo tax ñun booy waxtaan léeg-léeg bu dee ci événement, bu dee Alioune Badara Socé nga xam ne moom technicien mag la, yenn saa yi dana ko jaral mu dem segg leen wax ne lii la sëñ Mbàkke si la doon waxtaan ci tabaski, comme nekku fi nag mu rangale ko indi ko.
technicien la. Génne
Mais bu dul loolu, booy def benn émission daal ni émission bi may def mi ngi tolloog le 11 da ci daat sàngam nangam, moom noppi ko rediffuser, dootoo ko
Dootoo ko mënati.
dootoo ko mën.
mënati.
Loolu kay nag yan ma bu fekkoonte ne.
Te itam xëy kale ji ko du yomb encore.
Waaw, du yomb kay, du yomb de.
Man léeg-léeg mu dal ma, ma jóge kër ga ñëw fi uniquement pour
Enregistré.
Kale benn
am na lu mu waxoon ca émission ba, bu jàllee tey loola du méngoog liy jàll, ma daw ñëw kale ko ñibbi.
te waxtaan wi. Day faussé waxtaan wi yëpp. Dëgg la, même ñi léeg-léeg ñi ñuy wax naan dee leen ci waxaale heure julli yi.
Très bien.
Fi mu nekk nii, même boo ko ci bëggoon a wax te heure julli yi day soppeeku, te mën nañoo teg émission bi beneen wala ñu juumaat teg ko, boobaa nga continuer nit ñi ci erreur.
Voilà, très bien. Mu ngoog tey soo seetloo bu ñuy tegaat tafsir bi ci guddi li ci ëpp, xam nga dama naan ñu ngi gërëm suñu mbokk Saliou Mbaye mi nekkoon ci jotaay bi, te bu ñu koy def rediffusion guddi du fi nekk.
Loolu moo tax. Waaw. Te du fi nekk.
Léeg-léeg su ma ko fàttewul damay daw kale ko dagg ko.
Danga koy dagg kale ko ba nga xam ne boo ñëwaatee loolu du ci nekk.
Ko defee bu jeexee sama ñu ngi leen bàyyi suñu mbokk Mbàkke si la ci xamtu.
Nga lu ci nekk
Loolu tam dama ko
Waaw, boobu looloot danga koy dindi parce que
nga koy génne.
waaw, yenn saa yi su ma ñëwee te fàtte ko damay jaral ma dellusiwaat kale ko daw ñëm ñibbi.
dëgg la. Xam naa li ci mat a bàyyi xel mooy léeg-léeg rajo moo bari kumpa.
Waaw
Dafa bari yu yàlla yoo xam ne ay enregistrement lay doon.
waaw,
Du nekk direct. Maanaam Oustaz Alioune Sall mën na fee ñëw enregistré ndoo juróom benni waxtaani fajar ci benn jotaay.
voilà.
Xam nga loolu beneen affaire la.
Léeg-léeg nit sax dina naan ñu ñaa ngi julli fajar ngeen ne ci rajo naan daxala dugg na.
Waaw, loolu la ñuy wax di.
Waa kay moom kay bis ñu wax xanaa yéen ngeen julli ci.
Wallaay wallaay
Te fi ne léeg-léeg ci serveur so Alioune Badara Socé bi nit mere ko parce que daa def ni daf koo nangu te jël.
wallaay wallaay wallaay.
Ah,
Teew kii dugg xamoo ku mu doon.
Bi ni tey naan maa ngi woote serveur bi, yaa ngi ma tiim te jëloo ma, lu tax ngeen yéen nangu te serveur bi moom numéro téléphone sax da ko dul bind far.
Jeex na.
Ab bouton buy xuy la rek la.
Bitan bi xuy xamul ku ñëw kan la.
Luy xuy luy xuy ak xuy kamaj la.
Yàlla nu yàlla dimbale.
Am na ko ma ko wax barki fan yële ci jàkka ji ci fajar gi ne ma bu ma la gisul woon fii dama doon na man daal lu ne laa leen doon yàq naan heure bii ngeen di ne ci kii beeg yooyu, ndekete yow yaa ngi wax fee pare nekk fii.
du ngeen julli. Waaw
Ma ne ko ah
Yàlla na ko yàlla yërëm.
laa dëgg la.
waaw, c'est comme ça, c'est comme ça, waaw.
Gisoo waxtaanu jaar jaar yoon bi ma def aajo heure boobu.
Alayhimu salaatu wasalaam.
Waaw, nit ñi dañuy def ne jëmoo juma.
Ni de ni waaw, ni dañ naan yow xanaa lu julli ji juma fekk na ndeysaan de kumpay rajo nga mooy li si Mbàkke wax rek.
Ndeysaan, kumbay rajo la. Ah, soo si mii am na maire bu ko daan wax ne jox ma ustaas ba ñu nekk King Fahd, mu ne ko nekku fi, mu ne ko déedéet,
Waaw, dégg
Mi ngi wax
dégg naa ko léegi ma naan yor seeni këyit.
naa ko de. Waaw, fajar gi.
Ah
ñu yor seen ñu ci xibaar yi yor seen kayit ñu ngi nii.
waaw, mu ne ko dégg naa ko léegi jox ma ko balaa dem,
Loolu
Tey
bala ci génn daj na lu nekk.
billaay ndeysaan.
billaay.
Benn maire bi damaa ñëw xaar yàlla di def conférence, mu ñëw fu indil ma ab xaalis ne ma yàlla na la yàlla fay.
Ndeysaan.
Dégg naa nga toog ci rajo ba rek buñ sa jàll buñ tàggee ba noppi nga ne sadaqa laahu la.
Muy jëm Pour moom da ngaa teg fii sa siège yow.
Waaw,
Am na ñoo xam ne xamuñu lu xew. Non oustaz, li booy naan suba ngay comprendre, am ñoo xam ne moom même suba duñ comprendre.
kenn mësu koo gis rek.
Xam nga rajo moo bari kumpa.
Ndem ma ci yërëm ni ma yërëme nag.
Billaahi wallaahi ndeysaan.
Boo gisoon. Moo def ma yërëm.
Nee na ku ñu tàgg nga ne sadaqa la.
Waaw, xam nga fii buñ tàggee par oustaz naan sadaxalaahu asiim, pour moom da ngaa toog lu jàll ci rajo bi direct la.
Moom pour moom
Pour moom damaa toog rek bu ñu tàgg ba ne ma ne sadaqa la di xaar beneen tàgg.
Sadaxalaahu asiim. Ndeysaan, masa nag loolu métti na.
Wa shukran.
Loolu métti na lool, masha Allah. Léegi yat ma oustaz Alioune toftal na ci laaj. Bismillah bismillah waaw.
Waaw. Léegi nag yaat mu ni dafa dégg bu ñu wax ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nañ ci teg.
Alayhi salaatu wassalaam, waaw.
Nee na yeneen yonent yi des boo waxee dana wax alayhimu salaatu wasalaam. Nee na lan mooy seen différence?
Laaj na laaj bu rëy te am solo. Yonent yi 124 000 la ñu baalu ko jege.
Cey.
Ama jamiul anbiyaay wa rusul fakka xadun min al ulufi ya rajul.
Cey.
Waaye kenn la ci wax inna allaha wa malaikatu yusalluuna
Ala nabi
Ala nabi
kan la?
suñu waaji.
Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ashraful xalq.
Moo tax moom la ñuy wax sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan cey. Laa ilaaha illa.
Léegi nag comme ñi amuñu inna allaha wa malaikatu yusalluuna alayhim, kon ñoom duñ leen indil sallallahu alayhi, dañ leen indil alayhimu salaatu wa salaam.
Est-ce que ashraful xalq.
Wallaay cey.
La ilaaha illallah. Min qiratil karamin lil qiratil karamin min qiratil karami min qiratil karami.
Waay. Yo.
Pourtant léeg-léeg mu neex nag.
Waaw mbay léeg mu jàpp ko neex neex.
Noonu léeg-léeg mu neex.
Fooy répété yow mbay, ban géej ngay répété? Gan géej ngay répété?
Géej yarax.
Waaw kay, ñàkkul kay géej gooy dem di yuuxu.
Non, léeg-léeg mu neex.
Waaw waaw waaw.
Léeg-léeg nag moom mel ni saway kuy lekk laax bu mu sow
Billaay oustaz, bi ma xamee ne kay oustaz Mbaye nawlawuñu mooy koor gi laa ko fekk muy enregistré rek bëccëg nekk fii.
Koor gi
di yëkkati.
Waaw, bu yëkkatee pare ne day aw boppam nag, affaire bi neex ci moom ba nga xam ne affaire bi moo soofa soof, mais mi ngi neex a neex a neex. Ma ne ko mbay rek yow itam rajo bi say naw la nga fi nekkal, li da ngay bàyyi bu guddi yow doo nga nekk fi nga.
Xam nga Joxaa daa nekk ca toilette ya.
Waaw
Joxaa daa nekk ca toilette ya di way rek, way wa neex.
waaw waaw.
Mu génn rek yëg ca soror ba
i
Déedéet kay.
10h30
mbaa noddul.
Baña mu yëkkati rek dëkk ba yëpp génn.
Ay joxaa bi.
Ne ko waaye loo xewle? Mu ne ci lan? Ñu ko sa baat bu naqari bi. Mu ne ah, ngeen ma fi ba mu tabaxaloon toile yi ngeen xam.
Waaw, xam nga nag të oustaz, loolu sax lépp kenn mënu ko wax.
Nit doo xam na xari baatam. Mën ko wax.
Déedéet.
Foofu daa mel ay woyantu dafay neex léeg-léeg. Léeg-léeg nit wéet di woyantu woy yi neex.
Waaw, way yaa neex rek bu dem ci jàkka ja.
Soo bi aw.
Way yaa neex rek bu dem ci jàkka ja.
Sunu sunu bilaal bi Malick Seck, sunu bilaal bi léeg-léeg mu ñëw 10 heures bëgg a taal, xam naa day tiit ci nelaw rek ñëw taal
C'est ndeysaan ndeysaan
Rek noddu.
ndeysaan.
bëgg a nodd.
Dégg naa oustaz, ay toilette nii, ay wanak nañ ma baal, mais place xalaatukaay la. Léeg-léeg nit nekk ci xel mi di xalaat yu bari.
Waaw, moom kay moo tax nuy aaye bàyyi xale ci ba pot chambre
Lay fekk ci action.
Waaw, yàggal ko fa.
yàggal ko fa. Ñuy aaye it kuus ko mu koy def ci kuus gi.
Waaw, mu koy def ci kuus bi.
Oh là là.
Ndax yooyu dafa am rapport ak xel.
Waaw, ndax dafa am rapport ak xel.
D'accord.
Moo tax bi sunu borom naan góor wax xullil mu'min yaxuddu min absaarihim, dafa wàcc wa yaxfazu furujahum min absaarihim wa yaxfazu furujahum.
Ok, direct. Oh là là.
Léegi mécanisme boobu nag kuus da ko yàq.
Cey li xew léegi.
Kenn da koo xam.
Cey li xew léegi kenn xamul mu doon.
Waaw waaw,
Kenn da koo xam.
Couche perméable yu bon.
Wallaay.
yaa ju seexlu doom ji la.
Oh.
Oustaz, góor ñi léegi nag mag yi jëmm ñoo yàgg ci wanag de. Daa mel ne wanag am na ñoo xam ne moom dañuy dem sax yori journal toog di lire, dégg naa.
Waaw, am na ci ñoo xam ne xam nga léegi bu fekkee nit ki dafa am,
Toog fa.
Waaw, toog di faj aajo di lire sa journal, tegal di lire Sud Quotidien, tegal say tànk.
waaw, dafa ci am ñoo léeg-léeg dafa am ñoo xam ne dañuy wéradi
Moom texit nañ texit loolu.
Ah waaw waaw, ah waaw waaw.
ak àgg noppi génn dem du leen yomb. Yenn saa yi ci xeetu ñun yi ñuy lekk la.
Ah waaw waaw, bu dee loolu jël temps.
Waaw, loolu léeg-léeg mu jël temps mu jàgg nit ki tàmm yàgg fa et cetera.
Tàmm ko. Waaw
Tey.
Alhamdulillah
Wallaay ndeysaan.
solo.
wa shukran.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, macha allah, jërëjëf jërëjëf. Yaat ma Mbodj. Ki ci topp mooy Omar Ndiaye ca Londres. Mbacke.
Waaw kay, ñu ngi koy nuyu Omar Ndiaye di wootee foofu moom itam di fidèle auditeur jotaay bi, bokk ci Sud FM Diaspora. Omar nee na oustaz, wa man yatawakkal ala allahi fa huwa xasbuhu inna allaha baaligu amrihi, la bëgg nga
Waaw
Qad ja'ala Allaahu li kulli shay'in qadran.
ñëwal ko ci.
Wallaay
waaw, sunu borom nee na Ku wéeru ci moom mu teel sa ngemb sooy bëre.
Cey. Laa ilaaha illallaah. Ku wéeru ci moom mu téye la sa ngemb sooy bëre.
Waaw.
Déggal loolu.
Te kum téyel sa ngemb kenn du la daan.
Déedéet.
Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu.
Cey.
Waaw. Ku wéeru ci moom sooy bëre mu teel sa ngemb kenn du la daan.
Wallaay.
Machine sax doo ko waxuma laa defet.
Dëgg la.
Victoire rek.
Inna laa baaligu amri.
Mooma.
Waaw, mooma. Xad jaala llaahu li kulli shay'in qadra.
Allahu akbar. Cey.
Lu nekk dama koo natt. Ki ku xam ni may natte nag dangay def yi nga war a def yëpp, bàyyi ma yi nga mënul ma def ko.
Dëgg la. Cey.
Bàyyi ko yi mënul.
Cey.
Waaw, dangay def li nga mën lépp, li nga mënul bàyyi ko. Afara aytum maa tumnuun,
Waaw. Ah kañ.
Waaw.
afara aytum maa tahrusun,
Ah kañ.
Afara aytu.
afara aytum maa lati tashrabun,
Ah kañ.
Afara aytu.
afara aytum naar lati tuurun.
Lépp mooma de.
Ah kañ. Antum ansatumu
Lépp.
Waaw,
am naxlu munshi'un.
Lépp moom. Lépp mooma.
lépp moom.
Lépp mooma jalla jalaalu.
Léegi nag ci yooyu yëpp nag bu ci nekk nit ki day def lim ci man, lim ci tële borom def ko, ngeen jàll.
Wallaay ndeysaan. Cey.
Wa man yatawakkal Allah fa huwa hasbu.
Fa huwa hasbu.
Wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Macha Allah.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Si. Barakallah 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 barakallah. Kon wakkilu ci yàlla rek mooy lam solo.
Am na solo wàkkilu ci yàlla, bàyyee sa bopp yàlla.
Waaw rek.
Ndax kon kooku day doon kuy bañ a takk téere wala ku bañ a ñaanlu wala ku bañ a nàngam, parce que léeg-léeg itam ñuy wax wàkkilu ci yàlla mais duñ ko firi ba nit ki xam lan mooy wàkkilu ci yàlla.
Waaw, xam nga arab di wax tawakkul ak tawaakul.
Tawakkul.
Bu xëccee waaw gi mooy tawaakul, mooy yàccaaral. Bu dindee alif gi koy xëcc, tawakkul mooy wéeru ci yàlla.
Yow tawakkul.
Wéeru ci yàlla.
Yàccaaral ak wéeru ci yàlla nag du benn. Yonent bi ñu ko firil ci picc.
Picc.
Waaw.
Su ngeen wéeru woon ci yàlla ni picc yi wéeroo ci yàlla, mu wërsëgal leen ni muy wërsëgale picc.
Du baax. Ah.
Waaw, picc li yàlla sàkk moo ci gën a bàyyi boppam yàlla.
Picc. Waaw, loolu laa dégg.
Man de gis ma ko mën a bay.
Picc mënut a bay, amul compte ca banque ba, ah, amulum sàq, amuli poos, doo dem ci tàgg ma fekk mu denc fa dara pour aju suba.
Waaw, dëgg la. Amul poos. Allahu akbar.
Moom bu reggee rek ñoo noppalu toog bu xiifaa rek jóg.
Sagal picc moo wakkirlu.
Mais picc mooy philosophe, picc kay moom kenn la. Mi defee picc di gën a wakkilu.
Bu xëyee fii du wax ne wakaam laay añ laa añ woon démb, kon fa laay demaat tey.
Fo xel ma jëm rek.
Jeex na. Léeg-léeg ci garab gi lay jóge wàcc ci suuf kepp añ ba suur yëgaat.
Waaw, añ ba suur yéegaat.
Te picc mu yooyu rek gisuma ko.
Mook su ñëla yam.
Laa ilaha illallah.
Da ngay toog ci baam bi jaaxle daan nii looy reere, su ñël romb lay reeri te kat jëmul restaurant.
Waaw, su ñëw fu muy reere ji moom? Oustaz, su ñëw fu mu jëm?
Looloo jara laaj.
Di bërënguy wéy.
Di dox rek gunóor ba mu for sex bu reggee wëññi ko ndànk rombaat la fa, yow nga toog di xalal looy reere.
Seet. Allahu akbar. Yàlla ne bu ngeen wàkkilu woon ci man ni ñooñu wàkkiiloo ci man.
Mooy yor leen ni ma leen yore.
Cey.
Ñun kii day amus tuut denc fële denc lee, bu subaa mu denc lii ndangam ndangam kër li fi ne li ñuy lekk ak li ñu naan du moonu të.
Billaay. Déedéet.
Li ñuy denc moo ñu am problème.
Waaw, aw des li ñu ëpplante.
Jeex na.
Des wi li ñu ëpplante.
Hatta zurtumul maqaabir.
Wallaay, te daa mel ne ñiy denc li ngay denc lu mu gën a bari ngay gën a bëgg a denc.
Waaw, te nu gën a bare nga gën a am problème.
Waaw.
Laaj ko lijjanti ba am milliard.
Daa ila keroog lay gën a nay.
Milliard. Oh.
Milliard ku lijjanti ba am ko mun la jël la wit.
Keroog lay gën a nay.
Wa shukran.
Cey.
Masha Allah. Tey tarkalla.
Cey.
Am na solo de imaam yi.
Wallaay ndeysaan jërëjëf.
Wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuh. Mi ngoog.
Wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan.
Jeex na tàkk.
Masha Allah, masha Allah.
Te xam nga léegi nooy comparé ko wa man yatawakkal ala llaahi fa hasbuhu ak wa man yattaqillah yaj'al lahu maxrajan.
Waaw, wa man yattaqillaa, ah kay xaw ñu sori tuuti.
Sori wuñ de.
Wa man yattaqillaa mooy kii dugg ci mbir yi te duggaalewut ak yàlla. Waaye ki ci dugg te duggaale ci yàlla, yàlla ne la maa koy indil solution, nañ ànd rek.
Cey.
Waaw, comme ñoo yéen a ànd, solution day am.
Ndeysaan.
Waaye daa fase jabaram, fasewaat ko, fasewaat ko.
Yéen.
Ñëw ni Ibn Abbas sama jabar ji, mu ne ko lu xew? Mu ne ko dama koo fase. Mu ne ñaati yoon? Mu ne ñetti yoon. Mu ne ko ah, xanaa musa yi ba tas ca.
Tey mu xumb de.
Muy waar nag Ibn Abbas ne ko moonte yàlla demoo ne wa man yattaqillaa yaj'al lahu maxraja. Mu ne ko waaw, mais nag wa man yattaqillaa la wax.
Man yattaqi laa la wax. Da ko bëggoon ne ko daal ku ragal yàlla war a am solution ci mbir.
Waaw, war bëgg ko wax ne ko man ragal naa yàlla. Mu ne ko déet.
Waaw, wutal ma solution.
Loolu wutal ma solution.
Waaye nag moom delloo na ko ne yow bokkuloo ci loolu.
Jeex na, ne ko yow teqe laa nga wax. Waaw, wa shukran.
Est-ce que macha allah. Est-ce que am na solo lool.
Cey, am na solo, am na solo lool. Kon nag ragal yàlla, yàlla ñu ko yàlla defal.
Sëñ Mbacke Ibrahima Faye mii dafa dugg waaye mujj la sotti.
Waaw, Ibrahima dafa dagg, mais oustaz mi ngi doon jaale nag kilifa gu mag ci njaareem, di Baye Souley Gaye. Baye Souley Gaye, Sëñ Fàllu, maanaam Cheikh Issa Dieng moo jur way juróom wu jigéen, mu bokkoon ca mag yi dëkk ba nag,
Ndeysaan. Waaw, ndeysaan.
Ndeysaan
moo yoroon daaray kaamili njaareem.
Allahu akbar.
Génn àdduna nag ci àjjuma ji, ñu yóbbu ko denc ko Touba, doon ko saraxal dimanche, moom lay jot li am njaalam noonu.
Yal na ko yàlla yërëm waaye yal na ko yàlla yërëm, xaare ko aljanna, te mu fekk sunu maam yi, sunu wajur yu baax ya, ñoom Baye Cheikh, Baye ma soxna ak góor gi Moustapha Ndiaye.
Amin amin yaa rabbal alamin, amin amin amin. Waaw, ñoom bàyyi ma soxna, bàyyi ma soxna wala réem la woon lool nag, di xaritam. Waaw kay, Baye Moustapha Ndiaye, Moustapha Bamba, waaw, sa xarit ya, ndeysaan
Cey sëñ
ndeysaan
ndeysaan.
Mbàkke,
Ay oustaz waay, sa xarit yooyu.
ndeysaan
walaay keroog ba mu ñëwee kër Baye ma soxna,
Waaw ndeysaan,
wàcc ci tali ba ñëw, mu ne ma tuub naa ko de.
waaw ndeysaan ndeysaan
Ma ne ko ah, mu ne ma ah kay, yow danoo war na wut sa oto mu jëli ci la Mbàkke ba indi la fii.
ndeysaan, wallaay ndeysaan ndeysaan
ndeysaan
Comme loolu amul nag, kaañ dem kër diw mu yóbbale ci oto.
ndeysaan, wallaay wallaay, ak laa bëggoon
ndeysaan.
Sulu dàll kat bi muy dem, bi mu yóbbu ci oto bi nit ki sulu dàll
ndeysaan. Waaw, seet cey cey yàlla cey,
Mag ñaa ngi noonu.
ba ñu ma àgg Mbàkke si sama yaram bi doon daw.
wallaay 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 wallaay.
Waaw wallaay ndeysaan waaw.
Te loolu yàgg na oustaz, seet loolu yàgg na, boobu
Ah, loolu yàgg na.
Mag
xaw ma woon sax dañ xamante.
Seetal ma loolu rek.
Te xoolal loolu rek, moo tax yàlla mooy yàllaay xakim.
yàlla hakim
Yàllay hakim, al
Waaw ndeysaan
wallaay ndeysaan.
azizu al hakim.
ndeysaan ndeysaan, amin yaa rabbal alamin.
Yal na yàlla yërëm leen.
Ñoom dañoo xamoon valeur borom xam-xam.
Waaw moom day
Ndeysaan.
Waaw, dañoo xamoon
ndeysaan
Ah, yéeme na de,
valeur xam-xam, xam valeur borom xam-xam.
ndeysaan ndeysaan
Waaw, waaye nag laa xar wa ndax koo xamante ne nga sës ci Sëñ Tuubaa
yéeme na de.
ndeysaan,
mu defar la wala mu defar ko ki la defar ko moo ko defar
dëgg la dëgg la, ndeysaan
Ah,
ak na mu meloon nag xam-xam.
ndeysaan
wax nga dëgg nag.
Waaw nga mel noonu.
ndeysaan ndeysaan, wallaay wallaay. Bu dara masaan xew ci kër ga, ma amum tudd ba oustaz ñëw di tudd si, buy toll ci buntu kër ga rek la daan kooku sama Alioune Sall la, baatam bu naqari boobu mu yoroon nan kooku sama Alioune Sall la.
Waaw, ndeysaan ndeysaan.
Ndeysaan, yal na ko yàlla yërëm, bàyyi ma soxna loo suñu maam jooju
Yal na yàlla yërëm leen. Amin lay.
Ndeysaan.
ndeysaan, bàyyi Moustapha Bamba itam ndeysaan.
Ak góor gi Moustapha Ndiaye.
Mais am na keneen ku ma gën a marqué ci sa paa yooyu. Bàyyi Alaaji Njaga Njaay.
Waaw Njega Njaay, Njare Tuubaa Njaay,
Waaw, kooku moom damaa dëkkoon ak moom, damaa nekkoon këram.
wallaay ndeysaan, Baye Njega waaw,
Ndeysaan
Alaaj Njaga Njaay, Njare Tuubaa Njaay, moom damaa nekkoon këram.
ndeysaan ndeysaan
ndeysaan,
Waaw,
ndeysaan mu nit ku baax, ku simple.
yéexee
Baye Njega xakim la woon.
Xam nga Mbacke Sylla ak Assane Diop ñooy tax ma gën ko xam.
mënu fee res.
Waaw dëgg la dëgg la,
Waaw, parce que boo doonee gan dan la wax loo xam ne
Waaw.
wallaay dëgg la.
keroog ngay min kër ga.
Man kay loolu kay ñoom ay seet.
Def ci yéeme woon. Dañ ci nekk li benn anecdote, dañoo tiim añ bi di añ, mu ne Assane comme Assane Diop la sant, mu ne ko nag bu sa loxo laal yàpp wi nag.
Waaw.
Waaw dëgg la, Assane daa bëgg tegalaate xam nga, mu ne ko gàndu lekk yàpp acca rek, lekkal ceeb laa la wax.
Assane daal siggi xoolaat góor gi.
Yaa ndeysaan ndeysaan, da ngay ñëw rek bokk,
Lay ndeysaan. Waaw, da nga ñëw rek bokk.
Moo ndeysaan
da ngay ñëw rek bokk, moom boo ñëwee kër gi day mel yaa ko moom ndeysaan.
ndeysaan
Mag ñee baax, daf mel ne Serigne Mansour si borom daara ji noonu la meloon.
Ak a ñëw baax.
wii
Waaw,
Waaw, buñ fa masaan demit noonu la lay def ndeysaan,
ndeysaan
noonu la may def ndeysaan.
maa ngi fàttaliku ndeysaan.
ndeysaan ndeysaan
Waaw, moom tam lu daan def, ngay jékki-jékki dégg ñu ne wala Alioune Sall mi ngi nuyoo, mooy neroon ko nag si.
Waaw wallaay wallaay wallaay.
ndeysaan te
Am na yoon woo xam ne ci néegu biiram lañ ko fekk ba muy fanaan,
Yàlla xam na ko.
ndeysaan waaw ndeysaan ndeysaan
fekk mu toog ci digg lal bi ndeysaan.
Daan ne ma honorable, mooy ba ñuy campagne.
Waaw ndeysaan, waaw ba ñuy campagne ndeysaan.
Cey
ndeysaan. Est-ce que te
Te ndeysaan
ma daan ne sogg.
non may saas mag ñi kenn du ñooma
ndeysaan ndeysaan ndeysaan,
Kenn du ñoom.
mën a teral seen nit, mën laa sagal.
wallaay wallaay
Yàlla boo ànd ak nit dem fa ñu teg la ca kaw.
ndeysaan
Dama
Wallaay ndeysaan
wallaay.
la fàtte jot li ñoo Maodo si Dabakh.
Waaw
ndeysaan.
Ndeysaan
ndeysaan, sëñ Maodo, sëñ
Haj Malick,
dem naa fa samedi ba ca kaw.
Maodo ndeysaan ndeysaan
Mu ngi dégg émission moom sunu auditeur la moom.
ndeysaan ndeysaan ndeysaan,
ah de alhamdulilah. Moom de léeg-léeg sax ma dégg ko muy woote ci émission yi, dëgg yàlla participer bu baax a baax.
Moo yaay sëfi émission. Waaw ndeysaan di bari na lu muy woote Asfiya. Waaw, nit ku
wallaay
Waaw,
baax, dafa bëgg xam-xam.
walaaw wallaay wallaay.
defi ñaanam ak yooyu.
Waaw, dooleel ñi ci nekk.
Dooleel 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 ñi ci nekk da koo jaral
Waaw,
Baax na di, baax na de.
lu ne ndeysaan, da koo bëgg.
dooleel ñi.
Man daal xam naa ne réew mi daal am na ñu baax moom,
Waaw, ba
Yii
mag ñi daal sëñ bi man daal loolu jaaxal dafa rek.
léegi ba léegi.
kenn musu ko gis, kenn musu ko gis.
Waaw ndeysaan ndeysaan
Man xam nga biñ ma masee may ab Mercedes,
ndeysaan,
Ndeysaan
ma am conférence Thiès Wami
waaw mi waaw
ndeysaan.
sax dal ker ma gaare ci bunt bi,
waaw
Sidi Xaali yëg ne maa fi gaare oto bi.
waaw waaw.
Non, ker dama ko mu jiiram.
Man nag oustaz loolu moom a gën a yéem.
Sidi Xaalilo.
Waaw
Waaw, maanaam bég ci oto bi.
Ndeysaan
Non, man mosuma gis loolu.
xam nga loolu mooy jara feeñal.
Nit ku nekk ki nawleem sa moroomam oustaz nga yëg ne kii daa amub oto.
Ndeysaan
Yow nga bég ci bay bëgg a xëm ci jàpp ne yéen ñëpp am oto bi.
Yàlla xam na ko. Man daal loolu ba fi nekk ni dafa di sama bopp bi.
ndeysaan ndeysaan, parce que am solo.
Allahu akbar.
Waaw,
Waaw, mooy yéene nit teraanga, yéene nit lim am,
Wallaay ndeysaan, yéen a waaw
kenn mësu koo gis.
yéene nit lim am.
laa yakmulu imaanul mar'i,
Waaw, yal nañ ko yàlla xéewale ba nga
Amin.
loolu mooy xadis bi.
xam ne lu waay am rek nga yéene ko ko daal di noppalu.
Yéene ko.
Kon de jàmm na ñooy lépp jàkk.
Waaw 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 waaw.
Bokk na ci defaru kay mooy kontaan ci ak bég ci teraanga ji Yàlla ci sa nawle nga bég ci.
Ndeysaan, wallaay wallaay.
Suñu jumaa ji jëppal bi ñu ne dañoo amul ko tafsir, saa daam njaay mënoon ne leen jox leen ma ko.
Dëgg la.
Daf leen man am naa jenn waa joo xam ne la ma ko dégg muy wax ca Louga.
Ca rajo ba.
Wallaay dëgg la, dëgg la.
Boobu demaguma rajo. Mu ne leen kooku de moom su ma leen ko wooyee bu ñëwee fii jombul da ngeen duba moom.
Dëgg la.
Ndeysaan,
Loolu moom
Loolu leneen la oustaz.
boobu
waaw
Loolu leneen la.
yàlla nga xàll yoon bi, boobu yàlla ngi xàll, boobu yàlla nga buntu yoon bi.
Loolu
jeex na.
leneen la. Man fan yee bi ñu fi demee Poroxaan, ma ànd ak président El Malick Ndiaye, gëj na maa daanub jël, waaye loolu dal na ma.
Ndeysaan.
Waaw jeex na.
Ndax daa wax sëñ Muntaxa ne ko sëñ Mbàkke Sylla mi moom laa def conseil technique chargé des affaires religieuses.
Waaw
Daane lagul sëñ Muntaxa ne ko ni nga ma def rek def ko noonu nag. Oustaz, loolu kenn da ko mas a gis.
nga xam.
Engagement boobu daa rëy di sëñ bi.
Ah oui,
Man ma ne man mag ñi ñoom sëñ bi ñoom fañ nekk ak fi ñu nekk ñun fan la.
Ay man kenn sori yoon.
noo war a góorgóorlu fekk leen.
Waaw, ñoo war a góorgóorlu fekki leen.
Nun noo war a góorgóorlu fekk leen
Ndeysaan.
Nga xam ne ñoom amuñu benn calcul ci lenn ñoom.
mukk
Waaw, jàpp ne baax daal baax la, ñëpp a ko moom baax la rek.
rek.
Sëñ Mbàkke tudd nga ko baax.
Sëñ Muntaxa, waaw, sëñ Muntaxa moom kenn du moom.
Laay laay,
Ah moom day gaa yi defe naa suñu bàkko doon nettali gaa yi nee
kooku day sëñ Muntaxa day
Waaw
nañ boo nekkoon Iblis nangam sax daa jum la lay wax.
wallaay dëgg la. Sëñ Abdou Samad Souwaay ba ma ko waxoon, dañoo toog di waxtaan, am ku ne diw daa baax, ñu ne ku ko wax, mu ne sëñ Muntaxa nee na daa baax. Sëñ Samad, sëñ Muntaxa, waaw, mun sëñ Muntaxa di Iblis sax bu ñëwoon danaan moom nag sàllaaw xam naa njuumte rek, waaye su jootal na yàlla ba tey moom cat ak njuumte rek a ko jàpp.
Loolu kenn musu koo gis.
xam nga
Day taxaw temm ci layal ko bu boobaa.
Moo la ko wax.
Yàlla xam na ko, yàlla xam na ko.
oh sëñ Muntaxa kooku kenn la.
Waaw, ci yoru mbaax rek, yoru mbaax rek.
Yoo të sama Muntaxa moo baax, bëri yërmande.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan
Ayca
Yoo të macha allah.
ndeysaan, am na solo. Mais oustaz, mbokk mi Birama Ndaw la tudd. Nee na waaw Ndaw, nee na journaliste la ca Leeral TV, waaye nee na émission bi lay déglu.
ndaw waaw
Est-ce que yëg nga ne fi mu ne même ñëpp yow la ñuy déglu heure bi?
mooy ndombo woon wax naa la ko.
Waaw. Est-ce que yëg nga loolu? Mais loolu Bamba jël ko pour comme ça Nicolas xam ne heure bi yaa ko moom.
Waaw.
Très merci beaucoup.
Waaw, c'est pour toi.
Non, yéen a ngi may Nicolas ndam parce que le fait ngeen di ko dendal la sax.
Non mais dañoo bëgg mu leer bonne fois pour tous.
Ah non, dañoo bëgg mu ah très bien.
Ah
Bu ñëwatee mu bañ ci ay numéro 1 Sud FM, non non.
Waaw na ko almadara soose enregistré jox ko ko.
Waaw, enregistré ko jox ko ko, du numéro 1.
Déedéet.
Mënoo koo doon sax.
Ndaw ko naa bi ñu ngi koy nuyu. Ndaw ko naa bi ñu ngi koy nuyu.
Ndeysaan ndeysaan.
ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Di koy jox cër bu baax a baax.
Masha Allah, ku bëgg ceeb la.
Doonte ku bëgg ceeb la.
Di
Ndeysaan ndeysaan.
Ndaw ko ndaa moom waa Leral TV.
nuyu waa Leeral TV yëpp ak waa média yi, ndeysaan,
Ndeysaan
Am nañ suñu benn mbokk mu nekk fële ca Sud FM xaw ma ca Kaolack.
ñu baax lañ. Waaw, Tànjaan
Tandian.
ndeysaan.
Naanti waay Alaaji Tandian te nekkoon rajo Dunya.
Alaaj Tanja, Alaaj Tanja Diouf, ndeysaan, ni ku baax.
Moom tamit doo laay ndeysaan.
Waaw, di déglu émission bi.
Ayca
ayca.
Sa mbokk ma nekk ca Touba Talam Fall FM.
Waaw, kan la?
Na xam ne Njaay ak nañ te mu nekkoon. Barki démb rek mi ngi joxe message ci émission bi.
Ndeysaan ndeysaan.
Sunu naatangoo yëpp.
Waaw, heure bi kay ñëpp ñu
Waaw, sunu naatangoo yëpp.
yàlla baax na.
c'est-à-dire façon bi ñu koy defee nag ñu bari dañ ko bëgg a man, mais dañ koo mënul.
Ndeysaan.
Waaw, loolu daa ma taxam.
Ah
Waaw, parce que ñoom pour ñoom ustaas yi waruñoo reetaan, waruñoo dara. Ngeen fa tabarakallahu
Waaw
xaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko def yooyu, xam nga façon bi yombut, façon bi yàlla jox ko ñëpp.
waaw xam nga bi Sëriñ Seex daan génn, Aji Ibrahima Sakho daan génn,
Waaw
ndeysaan.
waaw.
Oh ponkal yaa ngoog.
taxoon na nit ñi seen xol yi xaw a gën a yaatu tuuti,
Ndeysaan
Ndeysaan.
mbégte di am et cetera.
ndeysaan.
Sëriñ Seex nee na ree
Waaw, ree.
mook xorom ci cin ñoo yem.
Ree ak xorom ci cin.
Waaw, bu ci amut duñu ko lekk, bu ci ëppee duñu ko lekk.
Tubarkal. Dëgg la, dëgg la, dëgg la de,
Kon war na caa am.
Est-ce que
dëgg la de.
Moo tax léegi-léeg ndax mu yàgg rek mu kii.
Waaw waaw.
mu dugal benn kii ba
Man amoon na benn liggéey moo doon liggéey, Tabassumatu Serigne Cheikh laa ko tudde woon. Dañoo sàcc sama machine ba.
Maanaam reetaan muuñi sëñ Seex yi nga doon dagg muuñ, waaw,
Waaw, muñ laa ko tuddee.
oh
yim daan dugal.
Nga xam léeg yi mu daan dugal, nga xam léeg-léeg mu nekk li benn affaire boo xam ne bi fii ba déwén mën nga cee nekk.
Ndeysaan ndeysaan, wallaay yu neex,
ndeysaan
Waaye nag ñu sàcc sama machine ba quoi.
yu neex, wallaay machine ba.
ndeysaan. Mën naa dégg benn kiyam, benn anecdote mu nettali ne na ñu woote rabi àll yëpp dañoo daje, ñu ni Ku sant Njuur rek nañu la rey.
Njuur.
Waaw, Njuur.
Waaw.
Bukki la nar a rey.
De ne nañuy woote bukki nga ci rang bi ñu gileem noo sant mu ne Saar. Gaynde mu ñëw ñoo sant mu ne Njaay. Bay egsi ci bukki, bukki noo sant mu ne Loo.
Bukki. Loo. Ba waa ndaam jàpp la bukki loo. Day bañ a sant njuur.
Day bay Njuur.
Waaw, bu sante njur ñu rey ko.
Loo.
Non, li boobu moom neex na ma, boobu moom danaa am ñu ma ci kaañoo.
Bukki loo.
Ndeysaan.
Ayca.
Est-ce que sëñ Mamoun Sy mi ngi lay nuyu, mu nga ca imam fële ca kër gu mag.
Waaw, ndeysaan, maa ngi koy delloo nuyu.
Sëñ Modou Mamoun Sy.
Gars yi dañ ndékki ni damaa lekkatu ci cere ji ba keefat suuf. Ñoom it ñi ngi campagne ji. Élément ni koy ñi ngi envoyé message.
Ñu ngi lay campagne.
Ah, naan Nicolas c'est le meilleur. Lekkatoo ci cere ji bu ci sotti suuf. Cere ji daa neexoon. Non noonu forcé rek.
Jigéen neexoon rek Mbàkke gaa yi wax na la dëgg yow tam.
Neexut, neexut, non non. Neexut, neexut. Bu tayee mu tudd suukaru koor suba nii. Loolu vraiment bu ñu kenn ñëwati ci yor-yor bi. Waaw, émission diine heure bi la war a am.
Mbàkke
Ima li Mëndumbe wala Madi Mbay moo ci topp.
Madi Mbaye.
Ah, Madi Mbay, waaw.
Waaw sax Madi Mbaye mi day sunu wëllëre la, mi ngi dëkk Parcelles Assainies. Mooy borom taximan bi, moom mooy ko doon bëgg a woote doon yëgle seen daje boobu. Waaye xam naa kon dina def communiqué rek incha allah.
Incha allah.
Ca ki topp mooy Barka Diop Sarr.
Barke Diop ñu ngi koy nuyu Sarr, moom itam di fidèle auditeur jotaay bi oustaz. Fan yi sax dama naan mooy phénomène jotaay yi.
Wallaay ndeysaan.
Mi ngi noonu oustaz dugg na indi ay commentaire ak i nuyoo ak i jàmmante.
Ak borom way yi, borom way ba.
Waaw, wax na lu am solo ci yarub maam. Ndax xam nga ñun suñu réew, ci li ñu doon wax bi ñu tàmbali, suñu aada, maam day bokk ci famille bi. Bu dee tubaab ya, maam daa am fu ñu koy denc. Ku fa nekk maam rek dañ lay denc ca barab booba.
Dëgg la de.
Say doom di la seet ci par at ndax duñ la tal. Ñun nag suñ famille maam da ciy bokk.
Maam dañu bokk ci famille bi.
Nit ñi di ko maame ba noppi mu koy nangu.
Dëgg la.
Léeg-léeg maam bëgg ci ma xam maanaam jël sët naan ko sama séeri beeg sama jëkkër jeeg joxe woo dépense ak yooyu.
Waaw, di ko wétli ko. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Mooy tax maam bokk.
Waaw ndeysaan.
Parce que nit ku beru rek na cell waxut dara moom dong bu yàggee du baax.
Bu yàggatee nga bu yàggee du baax.
Loolu moo dal tubaab yi.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne mënatuñoo defar seen bopp, leen du kuusa la ko def yëf.
Ndeysaan.
Mais ñun suñu maam yi nga xam ne suñu biir la ñu nekk, duñ màggataale loolu.
Déedéet.
Cey.
Di wax ñuy wax ñu leen boole ci yëf yi. Ah waaw, ñu leen boole ci yëf yi, gone di leen kale.
Surtout loolu, surtout loolu.
Ñoom tam ñu ne ci kër gi nag gàddu seen yet, diw toogal, diw naa def nangam rek tool na kur.
Waaw coow li xur loolu moo koy animé sax.
Voilà, loolu moo koy animé, moo koy boole ci yëf yi.
Waaw moo koy boole ci fi.
Donc maam nun la mel.
Ndeysaan.
Moo tax tarbiyab maam bu njëkk dina wax maam day reewal, waaye maam bu reewalee am na loo xam ne message yooyu day def ci ba baa ngay faatu.
Waaw yaru maam.
Yaru maam.
Di nga nekk mag de.
Kon waaw, loolu Mbàkke wax ne maamam moo ko yar, am na solo lool.
Waaw, da daan am solo de, ndeysaan.
Te alayhi salaatu salaam xam ngeen ne maamam Abdul Mutalib,
Non mu lay moo ko yar.
Moo ko yar.
waaw,
Tey.
Ndeysaan. Cey maam ak yërmande jaag neng nengal ji.
maam tubaarkàlla
Ndeysaan.
Waaw.
bi mu tollee ci ay fanam yu mujj daal di koy dénk Abu Talib ne ko ah maa ngi dem de, waaye kii de su ma sañoon du xiif, du rafle, du mar, du tëdd biti,
Ndeysaan. Tey.
xamul yàlla def na.
Ndeysaan. Allahu akbar.
Waaw,
Est-ce que est-ce que est-ce que ay ndeysaan.
Cey.
wallaay ndeysaan. Wa shukran.
Ndeysaan.
Masha Allah.
Mi ngi doon wax sax, mi ngi doon wax naan waxe bët ak fittasu ak xëddima ko xeet yooyu.
Waaw,
Waaw, nee na maamam da ko daan xool ci bët rek mu xam li mu wax.
dëgg la di daa xewi léegi, waaye noonu la de.
Ay léegi nag gone yi léegi oustaz tët gone yi est-ce que moom eggat nañu foofu waxee bët. Laay léegi
Xam nga ba gone ga ñëwee di abbasil yaayam paaka,
xaadim. Waaw.
bëggu ñëw ne ko yaa papa sama yaay ne nga al ko paaka bi. Daf ne ko sama yaay nee na daf koy def ñaaram, daf koy def benn. Mu jël paaka bi ne ko ku wur su ma la daboon nga xam.
Hey gone dañ
Mu jël paaka bi yit yaay mu dagg saam ya ñaari saam, togg bi denc bi.
góor gi nii la waxee ak doom ji.
Waaw, waxante wax dara.
Waaw, ndeysaan. Wax na te waxu dara.
Mën na fa ne bu doon gone yi léegi ay bu doon Nabu Mbay ba ma xam.
Mu yéen jeex jeex fi ne
Lay lay kon ñëw na de sama yaay neen la ko def ñaar ak benn.
boo demee ci kër ndaw kundaa yi, buñ masaan togg añ ba noppi duñ wax ne bàyyi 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 Mbàkke sama yaay ne nga ñëw añ.
Déedéet.
Déedéet, kaay wuy la ñuy wax.
Mbaa dañ laa soxla ci kër ga.
Waaw, Kay wuyu. Ki ñuy wax dañ laa soxla ca kër ga mooy ki moom kër gi, gan ñi di añi ñu dencal ko dara mbakkar feggu. Ku li ñuy wax dañ laa soxla ca kër ga mu ñëw jox ko li ñu ko dencaloon, mu motti lekk la mu doon añee, ndax moom du mën a wër kër yi di añ, ndax moom du gan.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Oh sey muy day mag ñu ba doon sutura.
Wallaay.
Wa shukran.
Barakallah. Est-ce que
Macha allah, macha allah, barke, jërëjëf, li ngeen di am na solo ci sa diggante ak sa maam. Kon am njàng mu rëy ngi foofu ci wàllu yar.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Waaw, ci wàllu yar diggante maam ak sët bi, léeg-léeg mu mel ne da koy yàq waaye mi ngi koy yar ndax la muy xam, ndeysaan.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Imaam, li ki ci topp mooy Mor Sakho.
Waaw, Mor Sakho suñu cousin boobu sëñ Mbàkke. Mor ñu ngi koy nuyu baax a baax, dal na la fi de, yaa waaf rek waaye naroon
Waaw, ah non, loolu danaa ko seere, mën naa koo seere ak ñëw, dama koy seere.
yaa waaf rek Mor, kontaan naa ci yow. Mor nee na jenn waaye ngi nii tukki bu yàgg lool ba soxnaam daal xam naa way juróomu góor tas kii bi ba maye ko feneen. Léegi nag kooko ñëwaat moom man mu ni moom dafa jëkkëram la bëgg. Léegi kooku lu muy def ci diggante bi?
Jëkkëram la bëgg wala waaw ci kim nekk. Xam nga lislaam moom réglé woon na ko. Ki tukki yàgg ca bañ tas jabaram, keneen takk ko, bu ñibbisee jabar ji la ñuy laaj. Sa jëkkër jee nga xam ne moo fi nekkoon te tukki ak kii la takk tey, ku la ci gënal?
Ku la ci gënal.
Bu fekkee def ne sama jëkkër ji njëkk ji moom a gënal, kii day ñàkk, day wàcc, su iddaam jeexee kee jël, ñu may kii, maanaam ñu mayaat kii.
Ñu may ki jëkk ka
Bu fekkee def ne kii mu nekkal moo ko gënal, duñ ko tas, kee mooy ñàkk dem wuti jabar.
ndax moo yàgg ci àll bi.
Non seulement yàgg caal sax, mais yor baa rafetutoon.
Waaw, amatul jabar.
Non, yor baa rafetutoon.
Yor baa rafetul woon, wax nga dëgg de, bu yor ba rafetoon te kii bu wax nga dëgg nag oustaz,
Waaw.
Y a quelque chose.
wallaay wax nga dëgg. Am na jubóole yu naqari nga jubóole ba sonn ñu tëye juboo, yor baa baaxul.
La ilaha illallah.
Waaw, wax nga dëgg oustaz.
Ah
Ko am nga loo ko de mais wax nga dëgg de.
Ah non,
Lu rëy ngi foofu.
lu rëy ngi foofu.
ki tukki bàyyi soxnaam yàgg fa ñëw fekk ñu mayee soxna si, dañuy tànn loo soxna si.
Waaw waaw, jeex na.
Bu soxna si tànnee ne man bëggumaa dellu ca moom, yàlla tere, man kay fii laay toog, ça veut dire que yor baa baaxul woon.
Waaw waaw, très bien.
Am na lu xew.
Cey aaxira yoo.
Waaw, moom nag comme moo yor tëggal ñay yi, moom la ñuy laaj.
Seet
Da ngay dellu ci Mor Xujaam, ci paate ngay des.
cey.
Bu fekkoon yoru Mor Xuja ak jaar na ci yoon ak lépp jaaroon ci yoon, kii moom dañ ko war asalaamaaleykum, man sama jëkkër ji ca laay dellu.
Waaw, danaan man ñàkk pexe taxoon ndax dem dama koo gisul woon.
Gisoo yomal xiyaam bu ñuy laaj jigéen ñi jëkkër yi ngeen bëgg, ku ci bëgg Abubakar Sadiq. Waaw waaw, ah xam nga ñu góor ñi xóoru en la ñu am, ñee dañ leen di laaj.
Dañ koy laaj. Waaw, léegi est-ce que ñoom danañ bëgg a desaat ak ki nekkaloon bu njëkk maanaam?
Loolooy ça dépend nag. Mooy am na koo xam ne kii ku mën a am ci nit ñi, kii mu amoon moo ko gënal. Mais am na koo xam ne sëñ Mbàkke salaamaaleykum.
La ilaha illallah.
Léeg-léeg nit jëkkëram génn àdduna du tënjee këri gorom,
Déedéet, déedéet,
Day ñibbi seen kër
waaye bu ngoonee lay dal
ndax doyal sëkk.
day yàkkamtee dem sax,
nga comme sa ndangam lay wax.
day yàkkamtee dem sax kay.
Waaye loolu islaam moom xalaatoon na ci bu yàgg. Moom daal bu kee ñëwee dañ naan ko ku njëkk kee ku mujj ki ku la ci gënal. Mu ne ku njëkk ki ñu tas, mu ne ku mujj ki ñu ne kee demal wuti jabar.
Rek mu tànn.
Jàmm na ñooy
Lislam préparé na lu bari.
moo sukkaran.
Diine ju nite la. Macha allah, macha allah, am na solo oustaz.
Walaay ndeysaan.
C'est léeg-léeg bu dee ku tukki yàgg fa lool nag, ñii muñ loo jabar ji rek, looloon am na oustaz de, ñi tukki di xaari këyit wala yu demee noonu, jabar ji ñi koy muñ loo rek.
Waaw, muñ loo gi moom toujours l'islam moom boo ne muñal neeti muñal troisième bi bala neex ne ko sàkkal pexe. Waaye muñal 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 ba mu karjaat, non non,
Ak ñoo xam am na ñoo xam ne loolu rek lañu man.
muñ daa am terme.
Toogal muñal, mag ñu jëkk ñi lañ daan def, toogal fii xool ci sa doom yi, xool nangam nangam nangam, mu jooy ba bëgg a dee.
Ah léegi nag ñu teg, léegi la ñu teg ko feneen. Te it ñaari boo déggee muñal muñal muñal, alali sëy moo naqare fay.
Dëgg la de, dañoo laajoon lu bari.
Yow laajoon lu bari, mais ko laajoon 15 000 képp,
Wallaay
Ah, ça 15 000.
waaw 20 000 nga génne ko delloo ma 5 000.
dëgg la de, même ku góor gi sax du fa nekk di balballu noonu. Léegi am ñoo xam li ñuy balballu dañoo jàpp ne rek bu waa ji dem ndaw si daa amul fu mu jëm.
Déet, loolu addis bi di
Waaw, dina am.
Waaw.
Léeg-léeg ngay topp nit ñi di ko laaj bàyyi.
aktharu nisaa'i barakatan aqalluhunna maysara.
May sara.
May sara
Waaw, sëy bi ëpp barke mooy bi gën a néew can.
Barke boobu loolooy barke bi kat.
Ah, mooy barke bi, mooy problème yi day gën a neex a régler.
mu gën a barke wax dëgg yàlla.
20 000 nga génne ko delloo ma 5 000.
Kon oustaz, am na ñuy muyloo seen doom yi, dañ leen di santaas, maanaam paa bi moo amul pexe di sacrifier doom ji naan ko muñal.
Waaw, lam ca laajoon daa bari.
Ah, am na ci de, xam naa du yëpp daay am na ci de.
Am na jëkkër yoo xam ne dañuy jaar ca paaba di ko may xaalis ak di ko neexal, di neexal ay goroom, di bundu xataal ku jigéen ci.
Waaw,
Loo wax ñin la muñal ndax sa jëkkër ku baax la.
dañ koy korom, dañ koy korom.
Yéemu ñoo xam li xew.
Am na jëkkër yoo xam ne ñaar lañ man wax ci kaw wax ci suuf.
Wax ci kaw wax ci suuf, looloo war na jar naa lijjanti les jëkkër.
Buñ toogee seeni goro.
Loolu du.
Laa illa buñ waxee rek nga salfaañu. Waaye bu nu wéetee di def yu metti.
Cim.
Wa shukran.
Macha allah, am na solo. Imaam li ki ci topp mooy Seex Tidiane Diop.
Diop waaw. Mor Sa moo jàng waaw. Cheikh Diagne de àggalewul.
Moo tax waaw.
Xam naa dafa dugg ginnaaw bi mu mujj coupé. Kon xam naa ñu jox ko rendez-vous rek.
Moustapha Diagne.
Moustapha Diagne moo topp.
Moustapha Diagne de moom oustaz indi na ab laaj. Nee na tuug daa déggoon mag ñi daan ko wax, mu bëgg nga tekkil ko baatu tuug moom fu ñu ko daan wax ak lu tax ñu koy wax.
Waaw, jërëjëf, am na solo. Baatu tuug mag mu mës a dégg ci làmmiñu gone lu jaaduwut moo ko daan wax.
Moo ko daan wax gone gi.
Ne ko tuug ba ne ko ba ma déggati ko.
Waaw, ndeysaan.
Muy tuugi waay.
Waaw, baatu tuug mag ñi ñoo ko daan wax buñ déggee kàddu goo xam ne gi jaaduwul ci làmmiñu gone. Ñu ko tuug.
Te
Maanaam genre femm la.
Waaw, daw ko ne la tuug nag daana tax nit ci tamit du dugg ci yenn wax yi.
waaw, dëgg la.
Waaw, ndax tuug doo am lu mu doon tekki.
Ok.
Waaw, waaw, wa shukran.
Macha allah, day am lu muy tekki de. Nga xam ne ki dina dégg lu jaaduwul ne tuug ba ma déggati ko.
Waaw, ba ma déggati ko.
Macha allah.
Xaddami ko borom kër nag ak yow man mais xam xale yi léegi dañoo toog.
Waaw, mooy yëglu ne maa ngi fi.
Yëglu.
Mu ngoog, mooy yëglu ne maa ngi fi.
Waaw kay yooyu.
Borom kër dama war a bett waa këram de.
Da nga toog mu yàgg nga dégg gone gu nekk ci yaayam naan ko yaay nangam ak kanam ba bàyyam xadd mi ko.
Waaw, mu xam ne bàyyi ma ngi ci kër gi, mu daal daw.
Te yooyu yëpp ay code la, ay code communication la.
Mu daal daw ndeysaan. Booba yar amoon na oustaz.
Wallaay ndeysaan,
Wallaay yar waay. Seet teg na ci beneen laaj ci wàllu musique.
ndeysaan,
Nee na musique moom lu ci araam oustaz, moom benn benn la musique li am ci musique lépp nag, lu ne mu ne ndax moo ci araam.
wallaay ndeysaan. Laaj na laaj bu rëy Oustaz Alioune.
Waaw waaw.
Xeet woo dem ñaari musique lañ am.
Ñaari musique waaw.
Xeet yëpp nag, arab yaag,
Ndeysaan.
Ndeysaan.
africain yeeg, américain yi, xeet woo dem ñaari musique lañ am.
Ñaari musique waaw.
Est-ce que.
Musique traditionnelle, musique moderne. Musique traditionnelle bu dee 100, 90 ya dagan na. Musique moderne bu dee 100, 90 ya xaraam na.
Cey.
Waaw, parce que musique traditionnelle ñi ko am lañ ca doon def lépp day yokk jom, di defar jikko.
Dëgg la.
Waaw, nga ñëw ñu toogal la wax la ñaani bañ na,
Ñaani bañ na.
Oh. La ilaha illallah.
bu ñaani nangoo ci yow mukk.
Daa bañ.
Tab
Oh. Waaw.
li ëppoon ci yooyu lañ doon tuddee ay musique moderne, nga xam ne message yi ci jàll.
Waaw waaw, musique traditionnelle.
Waaw, musique traditionnelle, non, waaw, musique traditionnelle, waaw, mooy ci jàll yëpp day defar.
Ndeysaan. Waaw. Ndeysaan.
Jamono ñëw na, xaar mbay ma jàgg wax ne sunu bàjjen
Ndeysaan.
Ndeysaan, yàlla na fi yàgg lool.
mu ne àdduna yaa mën a wor,
Ndeysaan.
ne ko xañ nga ma ndey, xañ ma baay, soo ma diggee sama doom.
Da nga may nax. Wallahi.
La ilaha.
Ji wax rëy.
Te loolu mu wax noonu ci niñ ko doon defee démb, mën nañoo toog ci kanam sëriñ di ko def, ndax nit toog na ci kanam sëriñ, ci suñu sëriñ si yor ak xalam di xalam di wax.
Waaw waaw. Wallaay ndeysaan.
Ba mu yàgg sëriñ bi ne ko ah, sunu borom mooy yéeme, bant bi dee na, cunkuur gi dee na,
Der bi.
Déggal moom fa muy gisee.
der bi dee na, we wi koy yëngal dee na, ñu ciy def lu yëngal nit, sunu borom a man.
Lay seet.
Allahu akbar, xoolal kooku.
Booba musique traditionnelle moo fi nekkoon.
Waaw.
Musique moderne nag mooy da ngay dem ci ma xambaakol jël fa def ci musique bi, dem siin jël fa ci dara def ci, dem fa la def ci dara def ci, boole si yooyu ñu siy boole.
Waaw.
Keroog ba ko saaba ba déggee def ne lu ma dégg nii, ñu ne ko musique, mu ne walbatil gileem gi. Ñuy daw di daw di yàgg, mu ne ko déggatuma ko, mu ne ko lii la ñu yonti waxoon, bu ngeen déggee yu mel nii daw leen, bu ngeen ko dégg, ndax lu ko mooy dana saxal ci seen xol bi ak naafiq, ngeen di wax lu ngeen narut, seen jikko yàqu. Nii la ko waxee keroog.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Oh.
Te it lam doon def nag.
Wax nga de. Wax nga de.
Ah waaw, amin
Yàlla nu yàlla defal dégg.
Déglu musique muy kundung kundung rek rek la seetaan.
rek mu jàgg am na du sawar ci alxuraan ji, du sawar ci ndàngam, du kii ci xar jaar
Ak di ko def nag. Moo ko ci àdduna. Day wowal xol.
kama yunbitu almataru al ushb wala an nabaat.
Ah ilaha.
Oustaz Alioune, tabaarkàlla, agsi nañ kon ci fi ñu daan yëkkatee jotaay bi ci cëppaandaw ga.
Cëppaandaw gi.
Léegi su ba cigee looy indi?
Incha allah maa ngi ñëwaat ci kam tuuti rek ci wàllu jaar-jaar yonent yi. Maa ngi tàmbali yonent yàlla Ibrahim alayhi salaam. Tabaarakallah, bu ñu demee ba 22h30 dina ànd ak Thierno Djibi Sow, ñu ànd ak yéen ci al minbar.
Ñoo ngi koy nuyu baax a baax di ko jox cër. Oustaz Mbacke.
Jërëjëf Oustaz, ba noppee ci tafsir bi dinaa ànd ak waa daara ji ci xamtu incha allah.
Man maa ngi suratul Hadid aaya 20.
Ay ben.
Maa ngi toll ci sunu borom daf nuy xasal àdduna.
Xasal àdduna.
Waaw, innamal xayatu dunya
Laibun
Waaw waaw waaw.
laibun wa lahwun wa zinatun wa tafaaxurun.
wa lahwun wa zinatun wa tafaaxur.
Wa takaasur. Àdduna la ñu yàlla xasal.
Moo ñu xasal tey.
Loolu jar naa déglu.
Est-ce que
Alhamdulilah.
15 heures danañ la ko.
Da jeex na tàkk.
nañ la ko.
Yàlla na yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar na aar leen, def jàmm foofu ngeen nekk, def ko fii nu nekk.
Amin, amin, amin yaa rabbi.
Lu jëm ci wax ji sunu borom, lu ci budd moom ñun ñii xa.
Amin, amin. Non, non, non de.
Yàlla na yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.